أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi seen xel émission bi di doxantu, ngeen ci ànd ak Fallou Sylla. Incha allahu rabbi mu waroon a am démb ci samedi bi 22 12 mois 2018, Yàlla dogal ñu amoon ngànt tax ñu puusoon ko ba tey jii dimanche 23 12 mois 2018. Niñ ko waxe woon ci bande annonce bi, ñi ngi war a dem fële ca Dubaï, war a fekk Serigne Modou Kama ànd ak moom ci émission bii di doxantu ngir jéem a xam dundiinu sénégalais yi nekk foofa, rawatina ñi nekk ca jànguwaay ba di jàng. Xam naa bu Sëñ Modou nuyoo rek incha allah ñu door a ci laaj ñi njëkke doog a àgg ci loolu bu soobee Yàlla. Sëñ Modou, waa daara ji yëpp ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay xaar nga nuyoo ñu dugg ci jotaay bi incha allah. Bismillah, faddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على وعلى آله وصحبه ومن والاه. Di bu alxaq saabit, ñu ngi leen di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante si ànd ak yow Serigne Fallou ci sa émission bi di doxantu, mu am solo lool, di ibbi ay fenêtre yu bari ci ki nekk ci biir muy mën a xam li ci biti lana. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal fii ci dëkk bi di al imarat al arabiyat al muttahida. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw koy jërëjëf Serigne Modou Kama. Ginnaaw bi ñu la ziyaare di wax ni sa dëkk bi moom dëkk bu féex la, macha allah, dëkk bu rafet, dëkk bu taaru. Ñaan Yàlla ñi nga xam ni bëgg nañoo xam dëkk bi te xamuñu, Yàlla dimbali leen ba ñëw fi. Ñi nga xam bëgg nañ fay jàng si itam noonu, xam naa du ñàkk ci kanam bu soobee Yàlla danañ ci biir waxtaan yi sax danañ leeral ñi nga xam ne seen xel mu ngi foofu, yoon wi nga leen di teg ba ñu mën fee ñëw ci dina feeñ ci jotaay bi. Sëñ Modou Kama, suñu laaj bu njëkk kon mooy foofu ñu tuddee Imaaraat, fan la féete ci monde bi? Ma am nañu ko xam, waaye am nañu ko xamul fan la fa toll, ak ku doon jóge fii dafa dem à peu près ñaata temps ngay def ci avion bi? Sëñ Modou Kama, ban année la fa dem ak billet d'avion yi lu muy coûter ki nga xam ne mi ngi dem? Ñetti laaj yooyu.
Waaw Serigne Fallou, ñu ngi leen di dalal bu baax ci réew mi di al imam, di wax ne moom mi ngi nekk rek ci ko xamul, mi ngi nekk ci am ne wër mooy Saoudia, Arabie Saoudite, ak lu mel nekk Qatar, ak lu mel nekk am Oman. Yooyu ñoom ñoo ko séq, ñoom ñoo ko séq. Muy am réew moo xam ne nag maanaam ci cosaan juróom-ñaari réew la woon yoo xam ne dañoo dend te bokkuñu, ku nekk di doxal sa mbir. Waaye nag ci atum 1971 ci lañu boole nag ñoom juróom-ñaari réew yooyu booloo def benn union, te ñëpp di arab, moo tax ñu naan leen al imarat al arabia al muttahida, maanaam émirat arabe uni yoo xam ne ñoo boole seen doole. Boole googu ñu boole seen doole nag moom moo leen may doole ji ñu am nii. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci 1971 ba fii ñu toll nii. Réew yooyu boole seen doole nag maanaam Abu Dhabi la ak Dubai ak Shariqa mooy fii ñu nekk nii, ak beneen dëkk bu ñuy wax Ajman, ak fu ñuy wax Rasal Xayma, ak fu ñuy wax Fujayrah. Yaakaar naa jeex na, juróom-ñaari dëkk. Léegi nag maanaam ku doon ñëw fii ci réew mi, diggante bi comme yow li nga def rek mooy diggante bi da nga am ci avion bi, su fekkee ne direct ngay def da nga ci am lu toll 10 waxtu ci kaw door a wàcc.
Kon soriwul jegewul Sénégal lool. Léegi lim lay coûter nag, lim lay coûter ci temps mooy 10 waxtu yooyu, waaye lim lay coûter ci ay paas diggante ay 400, 300, 1500 yooyu, diggante boobu lay doon. Moom tamit mi ngi rawanteeg Sénégal 4 waxtu, maanaam bi ngeen 9 heures nii 29 ñu mat sëkk la ñu rawantee daal. Bi ñu boolee seen doole nag, ñoom ñëpp ñu ànd, maanaam ki leen jiite woon ca jamono ja 1971 moo doon Cheikh Zayed dañ koy wax, moom lañu pap wala papay réew mi, moo dajale nit ñi ñëpp am ak booloo ci ànd liggéey. Moo tax waa këram te mooy waa Abu Dhabi ñoom ñooy nekk kilifa yi, maanaam président dëkk bi. Du tee nag dëkk bu nekk am na say aada ak say cosaan yoo xam ne da nga koy continuer di ko téye ba léegi. Saw doxalin itam am na lu ci bari loo xam ne yaa koy doxalal sa bopp, waaye du tee am na lu ñu ànd lu bari ca kaw loo xam ne ka koy jiite moom mooy nekk Abu Dhabi. Dubai nag benn dëkk la ci biir dëkk yi rek, xëy na li mu siiw ci commerce ak yu mel noonu moo tax ñun ñii sax dañ naan Dubai la ñu nekk, ña nekk Abu Dhabi dañuy wax Dubai la ñu nekk pour Sénégal mën a xam fi ñu nekk, ndax boo nee Shaariqa laa nekk duñu xam lu bari ci loolu, Dubai lañ gën a xam. Modou Kama nag mi ngi fi ñëw fii 2000 lool, mi ngi fi door a am 4 at, di door a jeexal maanaam si tey, di door a jeexal maanaam lu ñuy tuddee maanaam diplôme bi njëkk bi ngay njëkk am daal ci université, licence. Yaakaar naa loolu moo doon laaj bi, sëñ Fallou.
Waa kay, ci ngi jégu lu xam naa xaw nañoo yeex a kiyaat, waaye ci liggéey bi rek lañ nekkoon. Sëñ Modou, kon ñaareelu laaj bi nga xamante ni émission doxantu fii ci Dubaï mi ngi koy laaj te di ko laajal waa daara ji yëpp, mooy sëñ Modou Kama, ginnaaw bi ñu xamee ni mi ngi ci ñeenteelu atam fii ci réew mi, yan anam nga ñëwee woon fii ci réew mi? Par exemple, sëñ Modou Kama dafa def concours ñëw, wala dafa ñëw ba ëgsi doog a def ay pexe pour dugg ci université bi? Ak université bii sëñ Modou Kama ne, xam naa foofu waroon nañ fi yaatal sax, waaye dañuy bañ mu jël lu bari, te yaakaar naa masoon na am émission bu suñ soxna bu Jóob dalaloon boo xam lu bari leeroon na ci jotaay booba. Kon ginnaaw bi nga waxee ci yan anam nga fi ñëwee, boo ñu ko waxee ba noppi, mooy université bi nga nekk tamu taaru lool, macha allah, jumtukaay yeeg lépp macha allah, moom kañ la maanaam kañ la am, kañ lañ ko amal université bi, kañ lañ ko amalal, ñaata at la booba ak léegi? Ndax sénégalais itam yàgg nañ fi di ñëw, ndax bari na ay sénégalais yu la fi jiitu yoo xam ñëw nañ fi ba jàll.
Waaw, jërë ñi ngi lay dalal bu baax a baax. Xam naa université bii nga ñu fekk nag moom la ñuy wax aljaamiatu alqaasimiya, ndax du benn université rek moo fi nekk, waaye université yu bare ngi fi. Moom nag benn la ci université yooyu. Université bi nag te muy jaamia alqaasim bin Muhammad alqaasimi, daf ko def nag loo xam ne moo ko def ngir jihaate ko ci yoonu Yàlla ak dimbali ñi nga xam ne dañoo jafe-jafey jàng, ñu mën a jàng. Moo tax mu féetale ko Afrique ak dëkk yi nga xam ne daanaka dañu xaw a néew doole léeg-léeg pour dem jàngi. Yeneen université yi fi nekk yëpp nag da ngay fay xaalis bu bare bare bari pour mën faa jànge. Moo tax bariwul woon ngay dégg comme ni ngay dégg ne diw Arabie Saoudite la jógee, diw Égypte la jógee, nga dégg diw ñu ne Imaaraat la jànge, ndax fii ku fi daan ñëw da ngay fay xaalis. Maanaam université bi ñu dendal ñun, ku fa bëgg a jàng rek charia lu toll ci 4 at, boo moytuwul da nga fay lu toll ci 3 million. Bii nag lu ñu ibbi la, amul fay, amul dara, ñu tuddee ko hadiyatu sultaan lil aalam. Waaw, léegi nag ñun ni ñu fi ñëwee mooy dañoo ibbi université bi nekk fii, ñu koy wax soxna Xalimatu Sàll, di doom ci Sëriñ Sàll. Mu yëg ibbi teg université gi, yëg ne dañoo soxla ay étudiants, te mu xam ne ñun ndonga la ñu nekk ca daara ja foofa ca kër ga. Mu proposé ñu ko, fekk tamit ñu nekkoon di jàngale, waaye ñu bàyyi loolu lépp daati ñëw fii ngir jàng si. Ci moom daal la lépp jaare, ci la dossier yi jaare, Moom moo dox lépp ba ñun ñu ñëw fi. Ñun nag bi ñu fi ñëwee ñooy étudiant africain bi jiitu ci ñu dalal ñu ci ab hôtel, ñuy dem di jàngee ci beneen université abbu fab classe, fekk boobu tabax yi sax yeggagul woon, 2014 la woon. Nag la université door a ib ñu jiitu fi nag, waxuma ci sénégalais waaye ci africain. Léegi nag après africain yi di ñëw ndànk-ndànk ba mu mujj nekk nii mu mel nii. 948 ci ay étudiants ci nationalité yu bokkul yu baree bari.
Waa koy jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu. Laaj bi ci topp mooy réew mi nii mu mel, Émirats arabes unis, ci taaru, ci développement, ñoom xanaa dañoo mës a jaar ci ñu coloniser leen, maanaam ndax dañ leen a mësul coloniser comme réew yi, wala après colonialiste la, après colonialiste yi ci lañ góorgóorlu ba réew mi mel ni mu mel? Bu fekkee am na ñu leen coloniser la woon, ñooñu ñan la ak kañ lañ ci génn? Bu fekkee masoon nañ leen a coloniser, ñan ñoo leen coloniser woon, yan réew la ak kañ lañ ci génn?
Léegi nag comme man ci sénégalais yi fi ñëw nag, ku fi ñëw ku nekk maanaam man maa lay dalal, lay nekk ci say mbir daal. Xam nga rek lay wax ne ku la jiitu moo lay wax fi ngay kii, wala ku la jiitu ci néeg moo lay wax fi ngay la war ci ab étudiant ngir mu def ko. Ñaax la ci wàllu woowu, ndax dëkk bi dafa taaru te rafet te ba léegi nag su ko defee daanaka bu nit ki xamul li ko tax a ñëw fii, daanaka dafay nekk di mel ne yeneen nationalité yi. Li ko fi ñor rek mooy taaraayu dëkk beeg rafetaay beeg neexaayu dund beeg yu mel noonu, waliif muy góorgóorlu ci njàng meeg li ko fi war ak li ko tax a ñëw daal. Jàpp naa loolu moo aju woon ci laaj boobu. Waaw Serigne Fallou, laaj boobu xëy na dina am solo ci wàllu histoire université bi Cheikh Sultan ci wàllu yu mel noonu. Xëy na li ñu ci am ci photo rek ak visite bi nim ñu bettee moo tax daanaka bariwul. Imaaraat bi dañ leen a coloniser woon comme ni ñu coloniser Sénégal, coloniser ko yeneen réew yi, ndax ñi ñoo xam ne sàmm ak sàmm sax du seen kii, waaye napp moo doon seen li nga xam ne moo gën a fës ci seeni liggéey. Ñi leen coloniser woon nag ca bu yàgg ba ba léegi moom mooy Britannia, US, xam nga nu ñu koy waxee ci français, Grande-Bretagne daal ñoo leen coloniser woon ci jamono bu yàgg, comme ni ñu coloniser Sénégal. Sénégal sax moo ko njëkk a am indépendance, wala moo ko njëkk a génn ci loolu, ndax moom ci góorgóorlu yi kilifa yi nga xam ne ñoo jiite woon famille yi fi nekk te jiite réew yi juróom-ñaar yi ñu waxoon sànq, ku nekk ka la jiite góorgóorlu yéen ca doon def ak di ca dox tànki kii ci leen colonisé woon nag daal ci reeku bàyyi leen seen biir pour ñoom ñu mën a déggoo. Loolu nag ca lañ ànd boole seen doole. Loolu mi ngi am ci 1969 ci la loolu tàmbalee am, ñoom ñuy waxtaan ci seen biir. Waaye nag ñoom ñi ngi booloo seen doole ci 2 décembre 1971 ci lañ booloo nekk benn réew. Waaye lu jiitu loolu juróom-ñaar la woon yoo xam ne ay réew yu dend lañ. Ci seen guddi lu leen Yàlla xéewale ci phosphate tuuti ci lu nekk, Yàlla am lu mu leen ci cëral. Waaye nag ci seen góorgóorlu, képp ku dëkk ci dëkk bi loolu ngay njëkk a xam, seen góorgóorlu ak seen fonk kilifteef ak ngir rek dëkk bi aw ci yoon wa nga xam ne yoon wu leer la ak wu neex ñépp ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, ak di jiitu maanaam di xëccoo jiitu ci wàll wu nekk. Góorgóorlu yu bari yooyu ñuy def nag tax na Yàlla xéewale leen, maanaam ñu àgg fii ñu àgg ci àdduna bi ci wàllu développement. Ñi am pétrole nag ci réew mi mooy Abu Dhabi, ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Léegi su ko seen loolu lañ koy bokk ak ñi nga xam ne ñoom comme réew mi yëpp benn réew la, daanaka ñi amul ak ñi am ñëpp benn doole bi lay doon. Moo tax Lay soqi ko foofa lañ cay am, yooyu yëpp dañ koy partage yi nga xam ne ñoom amuñu dara itam. Lu mel ne Dubai ak yu mel noonu. Dubai itam day dem ci Abu Dhabi, comme moo am pétrole, am nangam, ñooy joxe jox leen xaalis, ñoom ñu liggéey ci delloo xaalis bi ak yu mel. Ñoom ñëpp daal dañuy jàppalante, ànd lépp ngir réew mi jëm kanam. Moo tax mu toll Shariqa, anglais di Shariqa rek dëkk la boo xam ne daanaka ci juróom-ñaar yooyu mooy dëkk bi ci gën a diinewu, bi nga xam ne yu baree bari ci yeneen dëkk yi ñuy nangu ci seeni dëkk sax yooyu amul fii. Waaw, masalan lu ci mel ne sàngara wala yu mel noonu mën nañ koo jaay ci beneen dëkk bu dul fii, ci dëkk yi imaaraat yi, waaye fii du fi dugg, ak yu baree bari ci yu mel noonu yeneen dëkk. Diine ji nga xam ne moom la famille bi nga xam ne ñoom ñooy jiite dëkk bi, ca lañu moo dem sax ba indi bari yi nii te bariwul ci yeneen dëkk yi comme Dubai, comme Abu Dhabi, comme yeneen dëkk yi. Noonu daal la mbir yi demee fii. Yaakaar naa tontu nañ ci point yi nga xam ne moo aju woon ci laaj boobu.
Barakallahu Sëriñ Modou Kama, am tontu bi leer na, leer na. Xam naa ñi di ci dégg rek ni kon Sénégal gis nañ ni ay jéegoom des na lu bëree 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 bëri. Ni ñu colonisé woon réew yëpp noonu lañ ko colonisé woon. Sénégal sax moo ko njëkk am indépendance, waaye boo leen doon natt ci wàllu développement kenn ñi mu leen a xayma, kenn ñi mu leen a tëkkale. Loolu xam naa bokk na ci li leen ko may booloo gi ñu booloo ak góorgóorlu googu. Kon xam naa sëñ Modou Kama dañuy dugg ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne daanaka nag mooy jataay bi, te moo tax a jóg jataay bi, waaye dañoo bëggoon a jëfandikoo rek bu ngeen di dugg ci béréb ngeen jaar ci bunt bi, jaar ci bunt bi ngir xamale dëkk bi ak université bi ak yooyu. Sëñ Modou Kama, université bi yaa ngi wax ni 900 et quelques ci ay étudiants mi ngi fi, bari nañ lool macha allah, te yàggut. Nga xam ni ko fi doon jàng da nga fay millions yu bëree bëri booy fay, ñu ubbi ko nag ngir way néew doole yi, yàggul dara waaye mu am lim bu tol noonu. Sëñ Modou Kama, yenn nationalité ñoo gën a bari foofu ci université bi, yenn nationalité ñoo ci gën a bari, ak bu fekkee mën nga ñu wax nombre nationalité bu ne ñaata nombre la fi, mboolem nationalité yi, ndax ñëpp am nañ ay jigéen wala Sénégal rek moo ci am ay jigéen? Loolu itam daara ji bëgg na ko xam.
Waa tabarakallah sëñ Fallou, am na macha allah ñiy jéeg mënta kii photo yu bare imaaraat ak mbir yi fi nekk ci wàllu tourisme ak yu mel noonu, kon ndax loolu baaxoon na ci, ñu ngi ci jégalu baax a baax. Ama université bii nag moom wax na kenn du fay pour jàng fi, yooyu nag wuute nag am na yeneen université bu fi nekk. Am na université bu ñu tuddee jaamiatu Shariqa, fii mën naa ko dox àgg léegi nii, am na ay sénégalais yu fa nekk itam di fa jàng. Am na ñu fay jàngale itam ci ay sénégalais yoo xam ne fa lañ jàngee ba amee fa doctorat. Loolu université bu xaw a yàgg la. Te Xalimatu mii ma doon wax ne moo ñu doon jàppale ci wàllu woowu, moom fale ci idaara bi foofu. Am na ay sénégalais yu fa nekk jàngale, am seen doctorat di jàngale, xëy na sax Sénégal kenn xamu leen. Am na ñu fa nekk di liggéey ci biir dëkk bi itam di ko booleeg jàng, loolu lépp am na fa. Waaye foofa nag pour dugg fa fay xaalis moo la fay tax a dugg, wala bokk bu fekkee ne da ngay am bourse itam daanaka ci lijjanti gu métte métti nga koy amee, moo tax sénégalais lool. Bii ñu nekk nag ak moo tax mu jël pàcc la ci ëpp daf maanaam ku dëkk ci dëkk bi pour nga jàngee ci université bi problème la. Waaw, ndax dëkk bi dañ ko féetale Afrique ak dëkk yi néew doole. Ibbee nag nationalité yu bare bari ñoo fay jàng. Am na sax lu ñu tuddee markazul luxaat, maanaam foo xam ne dañuy former nit ñi nga xam ne di ay jullit lañ te dégguñ dara dara ci arab, leen ba ñu dégg arab ñu dugal leen ci biir université bi, ñu continuer di jàng. Loolu ñu ngi koy defal européens yi ak ñi nga xam ne maanaam dañoo dëkk ay Chine, ay Japon, ay Thaïlande, maanaam dëkk yi nga xam ne duñ dëkk yoo xam ne dañuy làkk arab, wala bokk nit mën naa nekk jullit foofu bëgg a jàng diineem te xamul nu mu koy defee. Yooyu yëpp ñooñu ñu mel noonu la ñu ibbil affaire bi, moo tax ñu mel noonu ñoo ci ëpp. Ñi gën a néew xam ne ab naar nga bu dëkk feneen fu jege fii, Saudiya wala Kuwait wala yu mel noonu, ñoo ci gën a néew. Ñi ci gën a bari mooy ñi nga xam ne mooy dëkk yu néew yi Afrique ak dëkk yi nga maanaam njàngum l'islam dafa tumuranke, comme Chine, comme réewu tubaab yi.
Waa kay sëñ Modou, ci nombre li ma doon laaj, nombre nationalité yi, bu fekkee loolu du lu neex a takk itam, ndax bari na ay jigéen ci mboolem nationalité yi? Sénégalais yi fi nekk nag moom, sëñ Modou mënu ko ñàkk xam à peu près ñaata lañ ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ndax nationalité yëpp am na ay góor ak ay jigéen? Góor ñi leer na, ndax am na ay jigéen ci biir loolu itam? Sénégalais yëpp ñaata lañ? Góor ñi ñaata lañ ci? Jigéen ñi ñaata lañ ci? Ndax ni étudiants yi di def ci yeneen université yi, am ak mbootaay wala groupement wala syndicat yooyu, ndax am ngeen ko foofu? Bu ko amee, kat moo ko jiite? Ab sénégalais la wala?
Ay góor noonu lay jëlee ay jigéen, day ibbi buntam ci góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Moo tax mooy waaye mooy Chine du ne ñoo gën a jege fii, waaye comme njàngum l'islam dafa tumuranke foofu, dañ leen indi fii, dugal leen ci markazul lugha, amee leen ci lu toll ci at ci wàllu làkkum arab. Te foofa ñuy formé ci wàllu làkku arab sax, am na sénégalais bu fay jàngee, bu fay jàngalee, formé leen bañ mën a làkk arab ba mën a communiquer diine ak yu mel noonu. Moo tax ñoom ñoo fi ëpp. Chine ñoom ñi ngi toll ci maanaam 111, maanaam 72 ci jigéen, 39 ci ay góor, de 39 ci ay jigéen, 72 ci ay góor. Noonu lañ toll, ñoom ñoo fi ëpp. Te Thaïlande ñoom ñi ngi nekk ay 69 ci ay étudiants. 69 yooyu, jigéen ñi toll ci 32, góor ñi toll ci 33. Naka noonu ba cay tegu mooy Inde, ñoom ñoo fi ëpp, mooy ñetteelu réew bi fi ëpp. Inde nag ñoom ngi toll ci 49 étudiants, 38 yi ci góor, 11 yi ci jigéen. Dafa am guerre bu fa am ba maanaam dañ leen dugal ci tumuranke gi daal. Léegi su ko defee moo tax ñoom tamit 49 lañ, ñoog Inde ñoo tolloo fii, 49 ci ay étudiants, 20 ci ay 29 ci ay jigéen. Naka noonu nga door a ñëw nag benn réewu Afrique door a ñëw, Ghana moo ci ëpp, 47 ci ay étudiants la, maanaam góor ñi di 37, jigéen ñi di 10, 44 étudiants lañ. 44 étudiants yooyu, 30 yi, 14 yi mooy jigéen. Loolu saaxil na aj door a ñëw, maanaam Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ñoom 44 lañ ñoom itam comme Afghanistan. Nga xam ne 38 yi ci ay góor lañ, 6 yi ci ay jigéen. Kosovo door a ñëw, dëkk la bu nekk ca Europe, ñoom 38 lañ, 38 étudiants lañ, 27 yi góor, 11 yi jigéen. Sénégal doo ñëw, kon Sénégal moom mooy neuvième réew boo xam ne moom moo ëpp ci université bi bu huit yi ma wax nii jàllee. Sénégalais yi nag ñoom ñi ngi nekk 35 étudiants sénégalais ñoom ñoo fi nekk, 22 yi di ay góor, 13 yi di ay jigéen. Loolu mooy lu aju ci université bi ak étudiants yi fi nekk. Loolu lépp nag boo boolee université bi yépp nag, seeni étudiants bi ngi nekk 948 ci at mii may wax ak yow.
Tayib, macha Allah, tontu bi dafay yéex a ñëw, ma defe ne noonu kii ko, mais tontu nga ko. Mais après boo dégloo audio ba la ca fin ba laajaguma ko woon, kon mooy laaj bi, incha Allah.
Xam naa nag li jiitu ci laaj bi, loolu jot nañu nombre kii yëpp ak yeneen étudiants yi, nationalité yooyu kii nañ ko. Léegi mu des rek maanaam Sénégal yi toll ci diirub 4 at yi ñu dugg, ñu ngi toll ci 35 étudiants, 35, 13 yi ñoom ñooy ay jigéen, 22 yi di ay góor. Loolu waxoon nañ ko léegi nii. Loolu sax am na ñeneen ñu ci yokk, ndax am na ñu ñëw ci kii bii nii, maanaam ci faslu bi, ñooñu boolewuñ leen ci lim bii. Lim bii mooy li nga xam ne moom la situ jaamia bi di indi. Du ñàkk nag yi fu ñu nekk ak Wala mënumaa wax ñi am na ñu bare bari ñoo xam ne ñi ngi fi te amuñu ak mbootaay googu, waaye sénégalais yi ñoom amoon nañ mbootaay goo xam ne la jiitu université bii di am moo nekkoon, ñu koy wax ittihaadu talaba as-sénégaliyin. Loolu mi ngi amoon ci université bële wax mooy université bu Sharija, bu Shariqa, jamiatu Shariqa. Waaye ñoom xam nga mosuñoo bari, ay tuuti nit lañu woon. Bi université ibbee loolu dafay yokk nag sénégalais yi, bi mu leen yokkee nag waatee du yem sax ci ñun bi benn lañu te du ñuy tàqalikoo te ñoo bokk benn làkk bu ñuy làkk. Léeg-léeg ñun ñëpp wolof rek la ñuy wax, ñu ne ñun ñëpp dañuy boole xalaat yooyu, boole mbootaay yooyu mu nekk benn. Ñu tuddee ko nag ittihaadu talaba as-sénégambiyin, maanaam Sénégal ak Gambie étudiants yi mu am fépp ñoom ñooy booloo. Loolu nag yemul université bii ak université Sharija bële ak ñi nekk Dubai ak yu mel noonu yëpp, ñi nga xam ne dañuy jàng nekk ci université yi, mbootaay bi loolu la tudd ci ay Sénégalais ak ay Gambien. Loolu nag am na keneen ku ko jiite woon, waaye biñ ñëwee fii nag comme man maa fi jiitu woon fii nii, te ñële ca université bële ña ngay jeex di génn di ba mu soqe koo woon mbootaay ga ñu indi ko ci université bi, ndax université bi fi la sénégalais yi nekk te de gën a bari. Léegi biñ ko indee fii nag ñu daan ne faaw ñu wut ku ko jiite, gars yi nag nattoo ma ci jox ma ma jiite mbootaay googu ñu koy wax ittihaadu talaba Sénégal bi. Léegi nag mbootaay bi nag noonu la formé woo, ay góor ak ay jigéen ñëpp ñoom ñoo ci bokk ci ay Sénégal, ñi nekk ay sénégalais ak sénégalais ak gambien, ñëpp ñoom ñoo bokk mbootaay googu. Biir jotaay bi dinañ wax ci doxalinu mbootaay bi ak yu mel noonu incha allah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou Kama, loolu leer na, am na solo. Kon Sénégal ak Gambie ni koy wa niñ koy waxee fii ci réew mi naan benn réew lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Loolu bi ngeen ñëwee foofu gën na koo dëggal ngir langue wi leen boole ak yeneen ak yeneen, loolu am na solo. Sëñ Modou Kama, ndax sénégalais yi foofu étudiants yi wane nañ ak njàmbaarte? Yaakaar naa am na benn vidéo buñ fi doon dugal ay jamono, ku ko am sax nañu ko dugalaatal, boo xamante ni sëñ Modou Kama discours ba yaakaar naa moo ko defoon keroog bi université ba di ubbi. Ndax sénégalais yi ràññu ko nañ ci wàllu njàng ma ak ci note yañ fay am ak ci musaabaxa, ndax sénégalais yi ràññu ko nañ ca bu baax, maanaam di jël ay place yu baax. Comportement ba fa sénégalais yi wane itam ndax bu baax la, ak bennoo am ci seen diggante, am comportement bu baax ci réew ma ak ci ñi leen di jàngal ak ci étudiants yi, ndax loolu mën nañ ko faa wax waaw wala déet? Bu fekkee am na lu des itam, lan nga gis ni daal ni ñu tooñe suñu bopp fii ci réew mi feeñ na fa jikkoy sénégalais?
Waaw, jërëjëf Serigne Fallou. Na wax ci étudiants yi nag sénégalais yeeg kii yu mel noonu ne dina yomb fii ci université bi, ndax jamono bi ñu ibbee université bi, maanaam sénégalais yi fi jiitu ñun ci lañu bokk. Foofa ñi fi jiitu bu ñu wonee ak tuuti njàmbaarte rek dana wala dana wee sax ñi ñëw ëllëg wala keneen ku ñu gis te muy sénégalais ñu naw la ca loola, donte sax mën naa am yow àggoo foofa wala nga weesu ko itam, waaye ñoom ñu ngi lay aj rek ca la ñu njëkkoon a xam wala ka ñu njëkkoon a gis. Man nag philosophie boobu laa doon doxee, moo tax maanaam damay def lu ngay def ba def loo mënul ngir lan wayu Sénégal ci maanaam fii mën a bàyyeekoo ci yow daati rafet. Ñuy def loo xam ne du sunu jikko ñun, c'est-à-dire su doon ñun kese la ak njàngum kese xëy na mën nañoo kii, waaye li ngay téye flambeau Sénégal moo tax daanaka da ngay def le tout kaw, ndax boo nekk sa nekk ci kaw. Léegi nag su ko defee keneen ku ñëw sa gannaaw itam mënul def lu dul loolu, ci sa gannaaw rek lay topp ci wàll woowu. Noonu lañ ko gisee woon, moo tax ñu doon doxee noonu. Bi université bi ibbee, ñun beneen université lañ yóbbu woon, abal ñu fa classe, ñu nekk fa di jàng balaa lii di pare tabax yi. Tabax yi nag bi mu paree nag ba ñu def inauguration bi, dañ ne faaw ñu jël benn étudiant boo xam ne moom mooy wax ci turu étudiant yëpp. Léegi nag étudiants yi, est-ce que comme miinuñu benn étudiant ci étudiants yi, ñu wax kan moo ci dégg arabe, kan moo ci mën a làkk làkk bu jub, kan moo ci mën a bind.
Kii ak yooyu, ndax ñoom pare wuñu woon sax pour jox la, ñoo xalaatuñu woon ne nit dana ñëw mu jëw bind discours bi defal ko boppam, waaye ñuy jàpp ne rek kooku bu paree pour ñu jox ko moom, mu ñoom ñoo koy defar jox ko mu liir ko rek. Waaw, bu fekkee ku mel noonu mën koo liir ci kanamu àdduna bi yëpp am na loolu, dina leen neex loolu. Gisee ne loolu itam dafa bokk ci lii yóbbu Sénégal ca kanam, man ba dugg ci kii boobu ne man mën naa ko, am ñeneen ñu taxaw ne mën nañ ko, jox ñu dara pour ñu liir ak kii jee ñëw ba ma liiree ba noppi, après ñëpp daan ne ki ñu jox di waaye na xaar ñu ko. Léegi nag man tamit ma daw loolu ngir rek jéem a yëkkati affaire bi ca kaw, nga xam ne boo ko defee la ci yëkkati ko. Ma daal ci bind discours bi ci guddi gi, xëy suba avant ñoom ñuy wax waxi defar kooku ñu mel noonu, man ma ñëw jox leen discours bi, lii maa ko bind, ñu xool ko. Biñ ko xoolee gis ne lii daal amul luñ benn sikk, kenn dindiwu ci dara. Maanaam noonu ma ko ilqaawee lépp man maa ko bindee noonu, kiiwee ko noonu. Léegi su ko defee nag yëkkati Afrique ci boppam, waaye dafa yëkkati Sénégal en particulier. Bi loolu amee nag xëy na discours bi dinañ ko wàccee, xëy na mi ngi ci yoon bi, connexion bi mooy xaw a nu mu tuddati rek. Bi loolu amee nag maanaam ñu naw ca en tant que kii, te fekk boobu maanaam rajo yeeg télé yi nekk ci dëkk beeg réew mi yëpp dañ koy def direct, di si waxtaan di si kii. Ba discours boobu jàllee dañuy waxtaan tamit def ay débat ci discours étudiant bi ci boppam ci wàllu woowu. Léegi nag ba loolu amee nag ba mu jàll, loolu Afrique ak Sénégal ak yu dañ ciy yëkkati ko, waaye léegi nag Sénégal dañuy sawar ci mën a indiwaat yeneen sénégalais. Yeneen sénégalais gars yi sax dañ may tooñ, dañ naan ma yow directeur bi wala recteur université bi xanaa da nga koy fay, télé buñ ko invité buy wax ci étudiants yi dafay misaal ci borom discours ba ca bis booba, discours ba nangam ak nangam ak nangam, daat cay laa xaale ne étudiants yëpp noonu lañ mel. Waaw, nga gis ne maanaam loolu dafa attiré ñu baree bari. Léegi nag ñuy sawar ci mën a jël nag Sénégal yeneen sénégalais yi, waaw, di ci sawar di wax ne ñoom seen jikko dafa rafet, dañoo baax, dañoo bëgg jàng, dañoo dégg arab, dañoo kii nangam nangam. Léegi ñuy sawar di jël étudiants yi. Léegi nag comme man maa fi jiitu tamit, ku fi ñëw itam man maa lay jëli aéroport, dalal la itam, lu ñu mën ci dimbali la ci wàllu maanaam lekk ak naan ak yu mel noonu balaa mbir yi di taxaw yépp luñ ci mën ñu def ko en tant que sénégalais bu fekk ci ab sénégalais ne moom. Waaye itam luñ mën ci wax la dëkk bi nii la tëddee, waaye nii nga fi war a taxawee, waaye nii lii la laaj wala lii nangam nangam. Ba tey jii nii ci loolu la ñu nekk, ndax dañuy jàpp suñu bopp ne maanaam du genre kilifteef sax, waaye ku jiitu ci dëkk moom ku fa ñëw ku nekk daanaka yow lay xam ba ba muy miin. Waaw, yow lay xam ba ba muy miin. Lu mu soxla itam comme man miin naa gaa yi, xam nañ ma, xam naa leen, dinaa ko mën a lijjanti. Lu jafe-jafe bu mu fi am itam loolu du nekk problème ci ñu lijjanti ko ak yu mel noonu. Léegi nag ci loolu da ngay am ñu déggal la, ñu déggal la ci loolu. Loolu nag nga leen di conseiller ci fi ñu war a jaar ak li ñu war a moytu. Léegi nag noonu la réputation Sénégal di rafetee saa su nekk. Kon loolu ñuy wax ci Sénégal, jikkoy sénégalais ci yu mel noonu xëy na am na feneen, waaye fii moom sénégalais yi way wu rafet lañu fi am. Youssou Ndour dafay ñëwoon fan yële passé, dem seeti buur bi, buur dëkk bi. Buur dëkk bi ne ko nag da ngay dem université ba, am na ay say mbokk sénégalais yu fa nekk, nga seeti leen. Université bi maa ko tabax, indi Afrique laa ko jagleel, nga seeti leen, sénégalais yi ñu baax lañ. Buur bi ci boppam ne ko ñu am fayda lañ, ñu nangam lañ, ñoom baax na nga saafonteeg ñoom. Youssou bu ñëwee fii mu wax loolu. Waaye tamit bi recteur bi di jël parole ci kanamam itam seedewaat na loolu. Man maa doon traduiral Youssou wax ji ci bi mu koy wax ci arab, wax tagg sénégalais yi, wax ne musul tas jiil ci ñoom benn mulaaxasa, benn problème, benn dara. Way wu rafet lañ ci am, njàmbaar ci jàng, ci lépp. Léegi loolu lu am solo la, ñu junj ko, leeral ko. Loolu nag moom mooy jikko yi fi sénégalais yi wone. Ñu bare ñi ngi fii, waaye ñu baax rekk fi nekk nag, ñu baax rekk fi nekk, ñu am fayda ci seenum njàng, ñu dara yitteelul lu dul xam-xam, ñoom ñoo fi nekk.
Wuute nañ nag ay gëm-gëm, am na ay murit, am na ay tijaan, am na ay ibaadu, am na ay kii, waaye ci sunu biir ñun maanaam taamul bu rafet daal moom lañ fa gis, ak góorgóorlu ci njàng itam. Concours yi am itam dañ fay dugg di fa wone seenu njàmbaarte. Maanaam concours bi njëkkoon a am fii ci jamono ji ñu fiy nekk ñun avant sénégalais yi di ñëw, wala boog xëy na sax fekk na fi sénégalais yu bari, mooy ca 2016 la woon. Université pas du ci université bi, waaye réew mi ci boppam moo tegoon benn jaaiza ci wàllu mokkal xadis. Mokkal xadis léegi ab téere bu mat sëkk lañ doon jongante ngir mokkal ko. Man Yàlla defoon na bokkoon naa ca ñooña, ca ña doon jongante. Loo xam ne nag ala mustawa niveau national la, maanaam réew mi yëpp ku bëgg a bokkay bokk, te tënkuñ ko ci at, tënkuñ ko ci liggéey, même boo nekkee docteur mën ngaa bokk ak ku neex daal ku bëgg. Jaayisatu shariqa lañ ko tuddee lil qur'ani wa sunna. Man bokkuma woon ci alquran, ci sunna laa bokkoon ci wàllum xadis. Yàlla def gañe woon naa itam, gañe woon naa bokk ci ñi juróom yi raw ci wàllu mokkal xadis bi ca jamono jooja. Xam naa Abdou Samad Silla nag dana la laaj la nga ca am ak noo ko def ak dooma ca sédd ak yu mel noonu, waaye loolu moo nekkoon waru garu takk soxna bi ñu waroon takk soxna ñun te amuñu woon ndekki taalibe. Daanaka loola xadis booba lañ joxe comme warugar, tabaarakallah. Noonu des fois doo ci jublu am xaalis kese, waaye boo gañee ni muy yëkkatee sam réew, loolu itam daf ciy bokk. Am na yeneen yu fiy jaar, même daaw bu yàggul rek, jaayisa bi nga xam ne maanaam université moo ko tegoon ci wàllu alxuraan, jigéen moom moo ko jëloon ci ab sénégalaise, maanaam bu dëkk foofu ci Touba, Nafisatu Bousso. Naka noonu ak keneen beneen góor tudd Ousmane Diallo, jëloon na tamit ci wàllu góor ñi. Maanaam nga gis ne ñoom dañuy góorgóorlu ci fànn yu baree baree bare, ñu xam leen nag ci jikko ju rafet. Maanaam même ñi fiy ñëw buñ ñëwee dañ koy seede, waaye université bi ci boppam day seede loolu, ak ñi dëkkee ci université bi ñëpp ñoom dañuy wax ne sénégalais yi amul benn problème, duñ njuuj njaaj, duñu fen, duñu tàyyeel ci njàng, foo leen fekk ci xam-xam la ñuy nekk ak yu mel noonu. Amuñu benn lu ñu remarqué ci ñoom ci jikko boo xam ne dafa négatif ak yu mel noonu. Loolu nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu moo jëm ci jikkoy étudiants yi nekk fii, Yàlla ne Yàlla taxawu.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Loolu am na solo lool, Sëriñ Modou Kama. Am nañ ci mbégte wax dëgg Yàlla. Te ñi nga xamante ni ñi ñuy topp fii ci Dubaay ñëpp am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu leen nettalee ak leeralal leen dundinu sénégalais yi foofu, mu nekk dundinu rafet, jëflante bu rafet, doon ay jàmbaar ci gépp fànn. Maa ngi doon kii boobu seetaan musaabaxa boobu, xam naa ku ko yoraat sax nga wàcce ko, bi na setu bu sa gañee woon ak sëñ Modou Kama, tasaaroo woon na ci àdduna bi, ci YouTube bi ak ci mboolem réseaux sociaux yi. Ba bu yàggul rek maa ngi koy fekk ci benn groupe, am na solo. Kon xam naa ñi ngi wax ni bind mi ngi noonu ngir bépp sénégalais ak fu mu mën di ne, waaye bind mi ngi noonu ak sénégalais yi nekk ci biir réew mi, nga xam ne buñ génnee booloo mënta ñàkk. Kon buñ nekkee ci réew mi itam war nañoo jéem a bennoo, wax dëgg Yàlla, ndax bennoo moom fépp la baaxee, waaye tàmbalee ko ci sam réew am na solo. Kon xam naa laaj bi ci topp mooy Sëriñ Modou Kama, ndax mi ngi guddi fan yee doon na def benn baxsu ilmi boo xamante ni ñu bëree bëri jaawale woon nañ ko ak li ñuy tuddee baccalauréat par rapport ak la mu bindoon ak nañ koy wooyee foofa ca tur ya. Sëñ Modou Kama, baxs boobu nan la demee woon? Nan la demee woon? Xam naa la nga bindoon ak ca ka nga bind yooyu moom dañ koy bàyyi si Abibou Gaye jëm ci wàllu tasawuf ba, waaye loolu nan la demee woon? Boo koy bind nan nga koy binde, ci lan, ci ban temps, boo noppee boo ko déposé ñen ñoo koy munaaxasa, maanaam jëmmi jataay ba ci boppam nan lay demee, tax da nga leen koy jox ñu dem ak moom ay fan ba jour bi wala Maanaam naka la demee carrément daal, expliquer ko. Ñu doog a may mbokk yi nga xam ne ñu ngi laaj ay laaj yu bëree bëree bëri ci suuf, ñu àggaleel seen bopp ay laaj. Ginnaaw bi nga xam ne ñaari laaj rek moo ma dese incha allah après boo tontoo bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Góorgóorlu jooju ñu doon def de, maanaam te ñu tuddee ko baxs ilmi, loolu dafa bokk ci anam yi ñuy saytoo njàng ci université yi. Université ni ñuy doxalee seenum njàng moo di ne nit ki suy jeexal marxala bu nekk daf koy jeexalee ak baxs ak bind. Bu fekkee da ngaa nekk nag ci marxala bi njëkk, te mooy 4 at yi wala 3 at yi ci yenn université yi, soo koy jeexal da ngay bind benn baxs ci dara ci li nga spécialisé wu. Maanaam su fekkee ne da ngay jàng sharia, da ngay bind benn baxs ci benn masala ci biir sharia bi, ci benn dara loo xam ne ci sa taxasus la daal li nga doon jàng, da ngay jël benn pàcc nga bind ca. Boo cay bind nag da nga cay bind loo xam ne kenn mësu koo bind. Maanaam yow li ngay joxe du nekk lu nit lu amoon, loo xam ne yow yaa koy gëstu ji, lu bees lay doon nga indi ko. Noonu la baxs yi di demee. Léegi lu ci ëpp ci université yi su ñuy def taxarruj, maanaam si 4 at yu njëkk yi du ñu def baxs. Ñi nga xam ne ñooy jàng kuliyatu lugha, kuliyatu lugha faaw nga def baxs. Loolu xëy na yaatu na ci université yu bari, noonu la ñuy doxee. Bu fekkee ne nag da ngaa weesu woowu dem ci weneen, maanaam passé nga foofu ba dem ci marxalat magistère wala master comme niñ koy waxee, foofa nag soo fay génn da ngay bind mémoire. Loolu nag maanaam faculté yépp noonu la, même français, même lu mu mënti doon, da ngay bind baax foofu. Foofu sax ca marxala booba ca la docteur Ahmed Lo bindee woon taqdisul asxaasam boobu, maanaam marxalatu magistère mooy bi topp ci ñun fii ñu toll nii. Foofu nag même boo ko weesoo dem ci doctorat, boo koy jeexal da nga koy jeexal ak bind. Kon ñetti étape yi am ci njàng ci wàllu université yépp boo ciy def, buy jeex da ngay def li nga xam ne moom mooy bind. Ñun nag biñ doon def boobu mooy bi gën a tuuti, moo gën a tuuti ci jamono juñ lay may, waaye moo gën a tuuti ci page yuñ lay may nga bind ko, moo gën a tuuti ndax mooy bu ndaw bi. Léegi nag soo ci jógee nag ba dem ci beneen, ci ngay am nag ci leen lay jox waxtu wu yaatu nga bind leneen lu gën a yaatu, ñu jox la tamit page yu yaatu yoo mën a bind. Naka noonu su dee doctorat mu ëppati. Noonu la mbir yi di demee ci njàng mi.
Sëñ Modou, xam naa boo tontoo laaj boobu dama daa mel ni kii laa bëgg a laajaat, maanaam dundiinu yeneen sénégalais yi fi ne te nekkuñu ay étudiant ak ñi fi ne di jàngale te xamuñu leen, bu fekkee am na ñoo ci mën a tudd, ñu fi amee doctorat di jàngale ñoo ci mën a tudd, ak ndax am na ñu fi ne di liggéey ak ñooñ ñiy liggéey nan la ñuy liggéey. Ñu doog a dugg ñu nag ci ku fi bëgg a ñëw, ku fi bëgg a ñëw sëñ Modou, ci yoon wan yoon nga koy teg ba mu ñëw, ndax it ndax ñi am niveau comme ñi am niveau bac wala ñi am bac rek ñoo fi mën a ñëw pour jàng, wala am na ñeneen ñu fi mën a ñëw, ak ku fi bëgg a ñëw ci wan yoon nga koy teg, ndax ñi ngi soxlaa étudiant ba léegi.
Man nag kullier bi ma nekk, xam naa sax gars yi daan nañ ma ci tooñ jamono jama daan weranteeg waa alxuraan ak sunna, foo laal ma dem faak yow ñu débat ca, dañuy am jaaxle kii ban kullier la nekk, aqida lay jàng, ndax léeg-léeg mu song Ibnu Taymiya ci wàllu aqida, léeg-léeg mu dem ak ñoom ci xadis, léeg-léeg mu dem ak ñoom ci luxal arabiya ak yu mel noonu, lan lay jàng. Léegi nag maa préféré woon nag pour bañ koo wax, ndax ñu bañ laa classé fenn, ndax ñoom bu ñu xamee ne nangam nga dañ naan waroo wax ci nangam. Daan def Cheikh Tidiane Gaye warul tontu Ahmed Lo, c'est parce que Cheikh Tidiane Gaye luxa la jàng, Ahmed Lo sharia la jàng, ishada. Noonu la ñuy kiiwee. Moo tax man boo waxee dama naa la lépp lay jàng, waaye kulliye bi ma nekk mooy kulliyatu luga wal ulum al insaniya, qismu luga al arabiya wa adabiha, maanaam wàllum arab laay jàng, maanaam fac lettre daal comme niñ koy waxee. Foofu nag maanaam naxu ngay jàng, adab, wala boog dañ koy xaaj ci ñetti xaaj.
Xaaj bu nekk day am ay matières yu ca nekk, maanaam lu ñuy tuddee naxu, maanaam luxa daal moom mooy naxu ak sarf ak yooyu, ak lu ñuy tuddee naqd mooy balaaxa ak yu mel noonu, ak lu ñuy tuddee adab. Ci ñett yooyu daanaka la matière yépp 135 matières la ci lay soqi ko. Léegi nag ñun bañ demee ba nga xam ne war nañ koo jeexal nag, faaw ñu bind ci benn pàcc, te Yàlla daf ñoo nattoo ñu bëgg tasawuf bëgg goo xam ne c'est-à-dire bëgguñu li ñuy bind, même su fekkee ne faculté bi nañ fexe daal ba bind ci cadre boo xam ne tasawuf la, ndax bu ñu bindul ci leneen suñu neexaay bi mu war a neex ci ñun day manqué. Ci loolu nag laa xalaat ne man dama war a bind ci fànn boo xam ne mutasawwifa yi dañ caa am paar. Ma ne kon du ma mën a bind ci naxu, du ma mën a bind ci sarf, du ma mën a bind ci yu mel noonu ay balaaxa. Kon daal adab rek laa mën a am, ndax suufi yi am nañ adab, am nañ littérature, maanaam way nañ, bind nañ ay way ak yu mel noonu. Wàll woowu daal naa ko jël ndax ma mën a am lu ma mën a jàngat loo xam ne tasawuf la. Bi ma demee ci wàll woowu nag ma gis ne mën naa jàngat ñu bari nag foofu ci niti tasawuf yi ak seen adab bi ak nuñ ko mën a décortiquer am yuñ ci génnee. Ma gis ne nag Omar ibnul Farid, te jàmbaar la ci waykati tasawuf yi, moom bari na ñu koy jam lool, bari na ñu koy jam ci wàllu pas-pasam ak moo fi indi nangam ak nangam. Boo den doon xool niñ doon kiiwee ci taqdif asxaas da nga ci gis yu baree bari ci wàllu woowu, xam ne daf ko wutal pàcc boppam goo xam ne moom rek lay jàngat, maanaam Ibnu Farid kese lay jàngat. Wax ci moom nag ay wax yu baree bari. Ma gis ne comme wax yi bari na, jàngat kooku sax moo gën jàngat keneen ci mutasawifa yi ci wàllu way. Ma jël ko nag, jël wayam woo xam ne daanaka gisuma kenn ku ko jàngat, ma jàngat ko. Ndax boo jàngatee dara loo xam ne am na ku ko jotoon a jàngat, da ngay perte baxs bi, da ngay bindaat, faaw nga bind lu bees. Léegi nag ma jël benn xasidaam, xasida ayniya bu muy way di ci wax wàllu Yàlla, mais jigéen lay joxoñ, Layla. Ma décortiquer ñoom nag nan la ñuy waxee, ngay gis lii te moom jubluwul lii, leneen lay wax, loolu lañu tuddee ramz ci arab. Ma jàngat nag ramz ci xasidaam jooju. Noonu la baxs bi demee woon. Baxs nag li gaa yi bàyyiwul xel léeg-léeg moo di ne baxs li ngay gis lépp bul jàpp ne xam-xamu waa ji la, moom mooy gëstu ji, waaye dañ koy boole ab mushrif koo xam ne moo koy superviser ci affaire bi. Mushrif bi nag li muy liggéeyee mooy yow loo bind ci pàcc bi ak noo ko séddalee yépp, da ngay ñëw nga gaaral ko ko ne ko man nii laa séddalee baxs bi, lii laa ci bëgg a kii, lii laa ci def, lii laa ci nàngam. Su ko defee moom mu daat lay orienté ne la defal lii, effacer lii, dugalal lii, defal lii, fii njuumte la, fii nàngam la, nga corriger daat dellu siwaat ci moom. Su ko defee itam baxs bi moom moo koy réviser, di ko réviser waat. Loo bind da nga ko koy envoyé, wala nga dem ci bureau ngeen toog ngeen discuter ci loolu, lu mu ci d'accord mu ne d'accord ci, su ko defee nga defaraat ak yu mel noonu. Noonu lay demee. Nga xam ne baxs bi góorgóorlu la diggante professeur bi, docteur bi ak étudiant bi. Ak étudiant bi ñoom ñaar ñooy bindandoo baxs bi daanaka, ndax lépp loo xam ne ca bisub munaqasha ba reproché nañ ko ki nga xam ne mooy étudiant bi, xamal ne dal na ci docteur bi itam, ndax moo ko bàyyi ci loolu. Maanaam baxs bi bu accès ba foofu njuumte googu moom gis na ko, moo tax ki nga xam ne mooy mushrif tamit day fexe góorgóorlu ba du am benn sikk, baxs du am benn sikk, mu dimbali étudiant bi ci loolu. Waaye nag buñ demee ba bis ba war ko munaqasha nag, dañuy woowee yeneen ñaari docteur yoo xam ne maanaam seen yoon nekkul ci baxs bi. Suñu paree dañ koy photocopie ñu envoyé ñaari docteur yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi nga bind yow. Ñoom ñu indi leen, invité leen, ñu ñëw daal lay discuter ak yow ci li nga bind yow. Ki nga xam ne mooy mushrif tamit daal toog. Su ko defee ñu dox ci ay une heure de temps wala lu ko ëpp ci discuter point yi nga wax ak lu nekk, luñ ci mën a dajji ñu dajji ko, luñ ci mën a saxal ñu saxal ko, nuñ gisee affaire bi ñu wax seen xalaat. Su ko defee suñu paree nag ñu may la daal lay may, daal ne ñu daal gis nañ ne baxs bi toll na ci temps, may nañ ko nangam ci ay daraja.
Noonu la baxs bi demee woon, mu mujj jàll ci jàmm, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw sëñ Fallou, léegi nag ci yeneen, maanaam ñeneen ñi nga xam ne duñu ay sénégalais yu fi nekk te duñu ay étudiants yooyu ci ay sénégalais, comme ñun li ñuy wax rek ci Sénégal ne suñuy dooley jeunesse, suñuy dooley jeune ak suñuy xeli ndaw yeneen dëkk ñoo koy jariñoo. Maanaam boo demee France da ngay gis ci ay cadre yu mag a mag di liggéey ci société yu gën a mag, boo leen làkkee ñu làkk la wolof, sénégalais lañ ne, waaye dañoo gisul fi ñu nekk lu ñu mën a def ba tax ñu dem feneen. Loolu itam boo ñëwee fii da nga ko am, maanaam da nga dugg ci ay niveau yu kawe fekk fa ay sénégalais yu fay liggéey, nga xam ne meneen réew mooy jariñoo seenum xel. Loolu nag réew mu développé wul la ay doomam di def noonu. Moo tax bari na fi ay yu nekk ci ay niveau yu kawe ak niveau yu suufe ak ñuy liggéey nii ci mbedd mi ak ci wàll wu nekk da nga ci gis ay sénégalais yu fa nekk. Masalan am na jamono bu amoon ndaje bu am ay sénégalais daje fa, ñuy wax ku nekk li mu liggéey. Man itam lee bay sob-sob lu dugg ci gaa yi ak seeni mbootaay yeeg ndaje yi foofu. Léegi ku nekk ngay rencontré, maanaam ku nekk ngay taseel ay nit ñoo xam ne ci avion Emirates yi ñoom ñooy réparateur yi yeeg yëpp ay sénégalais nekk ay sénégalais yooyu da nga koy gis. Dangay gis ñoo xam te ay pilote la ñuy dawal ay avion yoo xam ne ay sénégalais lañ. Dangay gis ñoo xam ne ci Emirates la ñuy liggéeyee. Am na ñoo xam sax xamante falaa xamante ak ñoom ay kii. Am na ñoo xam ne ci wàllu gouvernement beeg yu mel noonu yu si bari da nga ciy gis ay sénégalais yu fay nekk. Boo ñëwee itam da nga fay fekk ay kii, maanaam masalan jaamiatu Shariqa bële ma la doon wax, soxna Xalima bi ma la doon wax te muy doom ci sëñ Abbas Sall, moom foofu la nekk di liggéey. Te sax moom docteur la, am na doctorat ci wàllu njànginu Alxuraan yi. Yaakaar naa téere doctorat bi jombul dugaloon naa ko fii. Waaye day liggéey foofu ci université bi, jàngalewul waaye ñi yor idaara bi ci foofu ca la bokk. Am na fa ku ñuy wax Modou Gueye Silla, Pape Silla, Louga la dëkk, docteur sax, docteur Pape Silla la ñuy wax, day jàngale foofu. Dafa jàngale affaire mawaaris ak fiq ak kii ak yu mel noonu, jàmbaar la. Noonu am na fa yeneen sénégalais yoo xam ne fa lañ nekk, am nañ fa lañ amee doctorat, mais jàngee wuñ fa, jàngale wuñ fa, waaye ñu ngi liggéey ci biir dëkk bi, ci jamiyaat yi am fii di def ay ndimbal ak kii yu mel noonu. Naka noonu ci université bi ma nekk am na ñi docteur yoo xam day jàngale fii lugal arabiya ci ñoo xam ne li gayri naatiqina biha wala li naatiqina bi gayriha. Am na ci sénégalais, ñaari sénégalais yu fa nekkut sax, góor ak jigéen, waaye jigéen nga nekkatu fi, Alimatu, xaw ma fàtte naa nu tudd, Alimatu Saw. Waaye ku góor ki ba léegi docteur Dame Touré ak yu mel noonu. Kon ñoom fes nañ ci barab kii bu nekk, waaye nag loolu taxul ñëw fi yomb. Émigré ñëw di kii ak yu mel noonu, ndax fii seeni loi dafa leer, comme ni Europe nga clandestin man faa am, maanaam ngay ñëw amoo këyit di taxawaalu ci dëkk bi, di kii di làqatoo ko def lu dul noonu, loolu amu fi. Maanaam sécurité totale la, boo fi ñëwee séjour moo la fiy jële, moo la fi boobu heure bu mu jeex, bis bu mu jeexee bis boobu da ngaa war a génn. Boo génnul ci bis boobu, maanaam ñoom seeni appareil ak seeni kii nag dafa xaw a, dañ cee xaw a aay ci wàllu sécurité dëkk bi ak ku fi kii te ku fi toog boo xam ne sa séjour dafa jeex, fan boo fi teg xaalis bu bari ngay pour nga am fi séjour pour toog fi tamit pour 2 ans, daanaka da nga fay 12 000 dirham. 12 000 dirham xam nga ñaata lay doon? Waaw, 12 000 dirham jege na 2 millions pour 2 ans. Léegi bare bare moo tax li fi ëpp mooy ay commerçant la ñu fiy ñëw jaar fi jënd marchandise demaat, wala jóge Chine jaar fi jëndaale marchandise demaat, wala ñëw fi jënd marchandise demaat, nga xam ne duñu fi yàgg, wala muy nekk ñoo xam ne dañuy wut seen séjour, waaye li ëpp ci li Ak nga xam ne ay cargo la ñuy def, maanaam di kii ay bagage di ko yóbbu, di charger ay compte, yooyu bari na fi ci biir marché bi, ak commerçant yeeg yu mel noonu daal. Loolu bari na ci ay sénégalais. Bari na tamit ay sénégalais yoo xam ne ay séeréer yu bare bare bari nekk ci garage yu mécanicien yi nekk ci biir dëkk bi. Waaw, ñoom ñoo fay ëpp tamit. Loolu tamit bari na fi. Waaye melu xam ne ku nekk mën naa jóg dem, soo demee foofu xool nooy def bay dund, mën ngaa fanaan ci mbedd mi, mën ngaa fay kii, yooyu amul fii. Maanaam mbedd moom boo xëyee suba moom police nga yeewoo. Waaw, am na sécurité totale nag, maanaam kenn du amul sàcc, amul agression, amul clandestin, amul jéem a kii yu baree baree bari, maanaam amul fii ci dëkk bi. Maanaam yu baree bare amul fii ci dëkk bi. Te dañoo sévère ci wàllu seen loi yeeg yu mel noonu, kenn du ko jalgati, mënoo leen a corrompre. Ndax daanaka ñiy taxaw ci tali bi di garde rek ñooñu ay milliardaire lañ, soxlawuñ dara. Léegi nag mbir yi mi ngi noonu, noonu la mbir yi demee foofu daal. Ci wàllu wi nga laaj nag mooy ku fi bëgg a ñëw ci ay étudiants yi ci université bi ma nekk nii, lu jiitu sax, lu jiitu maanaam tey wala lu jiitu ren, jël bi nim recrutement bi ni mu daan demee mooy ci wàllu da ngay yónnee say dossier ak yu mel noonu, wala boo fi xamee kenn kooko jël say dossier ñëw toppatoo la. Noonu nga xam ne noonu lañ ma defoon ba ma agsi fi, man te damaa gis ne noonu laa fi war a def. Moo tax bi ma fiy doog a ñëw dama seetlu ba xam ne mbir yëpp ci kenn la dénk, kooku la buur bi dénk wàllum lu jëm ci bourse yeeg yu mel noonu ci wàllu Afrique, ku ñuy wax docteur Zakaria, ab Ghanéen la. Loolu moo tax sax Ghanéen yi ëpp fi xëy na. Moom lañ dénkoon lépp lu jëm ci wàllu bourse, maanaam ko képp ku fi am bourse, muy man muy keneen, moom moo la indi. Pour mu indi la nag moom xamu la, waaye dafa xamante kenn koo xam ne moom moo la fi, moom moo jël say dossier jox ko ko, moom mu indi la fi ak yu mel noonu. Léegi nag bi ñu fi indee ñun ñu ñëw ba gis ne moom mooy kilifa gi fii, moom lañ dénk wàllu wépp. Affaire sénégalais rek da nga naan kii moom faaw nga jéem a xamanteeg moom, dugganteeg moom, ba nga xam ne yow da nga mën a indi ñeneen, te du jaar sax yow ci ki la fi indi yow. Waaw, ci noonu nag laa fexe xamanteeg moom, seeti ko këram, def affaire sénégalais, waaw, ak yu mel noonu ba mu yàgg a yàgg, ba nga xam ne daanaka man dañ naan ma sa papa, sa papa rek lañ may wax, sa papa nee na wala sa papa ñëw na wala sa papa nangam. Waaw, moom itam mu def ma comme doomam rek, lu muy yónni man lay yónni, lu muy wax man lay wax, lu muy kii. Ci foofu nag falaa profito nag mën a indi ñu bare, ndax moom ci moom la lépp di jaar. Ambassadeur u Sénégal am na fi ay bourse yu mu bëggoon a ñaan fii ci université bi. Mu am yeneen yoon wu mu ko jaarale woon, waaye nag xam naa ne yoon woowu mujjuta antu te xamul Zakaria ak yu mel noonu. Léegi nag man maa leen boole ñu xamante, léegi mu mën a jaare foofu nag di dugal directement Zakaria di ko kii muy dem, maanaam ñu baree jaare ci moom ñëw. Man itam ñu baree bari man ma jël seeni dossier bu muy dem Sénégal jël ko indi ko, su ma ñëwee fii jox ko mu dugal leen ñu ñëw. Ñu ñeneen tamit ma xamale leen ak moom, ñoom it ñu dugal seeni dossier ñu daal leen indi. Léegi nag buntu boobu nga xam ne mooy buntu xéewal boobu nag dañ ko mujj tëj, ndax université léegi nekkatul ne affaire yi ci moom lay jaar ñu accordé ko, waaye dañ ko def online. Maanaam ku bëgg a déposer fenn rek ngay jaar, mooy da ngay déposer ci internet ci site université bi, ñu xool dossier yi, xool ñañ cee jël ñu jël ko. Nekkatul loo xam ne man mën naa cee jël sa dossier yow indi la fii. Ca jamono jooju moom lu yomb la woon, maanaam képp ku ma am sa dossier moom da ngay ñëw ci saasi. Waaye yoon du jeex, yoon du jeex incha allah.
Waaw kay, kon xam naa laaj bi ci des rek mooy incha allah Ñu yëkkati jotaay bi, may ñi doon laaj ci suuf ñu dugal seeni laaj, fekkee seen jot may na la ko, ak ñu wax nan lañ gisee doxantu tey bi ak biir wax ji, luñ ci xamee, luñ xamut woon ak luñ ci mën a jàngee. Loolu moom ñu ciy xaar ñëpp incha allah. Laaj bi mooy ndax des na jëlee gune fii, mën naa ne goo xamante ni ki yëgul andi ko foofu, maam manees na fee dala jàng, ou bien ku amugul bac ñëw fi, ndax yéen a ngi soxla ay étudiant ba léegi, ku bëgg a ñëw ci wan yoon nga koy tegtal pour mu jaar ci. Ñu bëree bëri ñu ngi déglu di intéressé bu bëgg jàng si foofu, ñu ngi laajte sax jàng ak liggéey ndax mënees na ko fee boole. Kon ma laajaal ko ñuy wax loolu. Léegi ku bëggoon a ñëw moom ci yan anam lay jaar pour ñëw jàng si, fan lay jaar, wan yoon nga koy teg? Mooy sama laaj bu mujj incha allah. Donte ku ne gis na ni émission bi dañ koo tënk, baax bi doyoon na émission biir université rek, dundin wa doyoon na émission, sénégalais yi ci biti doyoon na émission, waaye wolof ñuy wax ni bu kii jeexul waax sul jeex, bu dox jeexul. Incha allah ñu ngi xaar nga tontu loolu. Bu ubbi nañ kii bi kër gi ngir ñëpp mën a participer incha allah.
Léegi nag fii si université bi ñeenti faculté ñoo fi nekk wala juróom. Kulliyatu sharia mooy ñi jàng wàllu sharia dirasat, kulli boobu tamit moom moo fi gën a yaatu, moo fi gën a ëpp ay étudiants la. Kulliyatul adab sénégalais tamit foofu lañ nekk ci wàllu langue arabe ak yu mel noonu, ñun foofu lañ nekk tamit. Am kulliya bu ñuy wax kulliyatul iqtisaad, muy faculté bu économique. Am boo xam ne moom lañ wax kulliyatul ittisaal, mooy wàllu communication ak yu mel noonu. Économique ak communication nag anglais koy jàngee, benn sénégalais nekku fa, ndax sénégalais duñu faral di jàng anglais léeg-léeg. Sharia nag ak luga moom sénégalais yëpp foofu lañ séddalikoo ci góor. Ba tey kuy déposé ci université bi tamit, man moom man maay magu sénégalais yi wala seen jaam bi leen di régler seeni mbir. Képp koo xam ne da nga cee déposé itam, maanaam ku mosoon a déposé te kenn jëlu la itam, mën nañoo jokkoo ñu xool nan la mbir yi demee foofu, ndax man mi naa dem ba foofa ba ci idaara bi waxtaan ak ñoom, récupérer yi ñu jëlul ci ay sénégalais seeni dossier pour mu bañ a réer, ma jël yépp dajale ko, tartib ko, organiser ko pour sénégalais bu nekk say dossier bañ a réer fenn, même suñ la jëlul, kenn jëlu la wala bëgg ngaa jotaat say kii. Ñoom université lépp lu jël dañ koy sànni wala dañ koy teg foo xam ne daanaka dañ koy négliger. Nag loolu mën naa réeral dossier koo xam ne sénégalais la, te comme man sénégalais la war naa dox ci loolu, ma récupérer yooyu yëpp. Lu ci bari nag delloo naa ko seeni borom, waaye am na yu fi des ci man itam yoo xam ne xawma seeni borom, xawma seeni borom. Képp koo xam ne lu mel noonu daloon na la tamit, man xëy na buñ jokkoowee dana fekk ne dossier bi mi ngi ci man moom. Ñaareel ba mooy képp koo xam ne dafa bëgg a déposer ci online bi ñu wax nii, mu déposer itam ba pare mën na ma ko yëgal. Su ko defee ñun luñ ca mën ci dox ko ñu def ko. Su fekk dañ ko déposé ba jël ko itam mu am yu ci des tamit, ñun mën nañ cee jàppalante. Rôle ba ñu mënoon bu njëkk nga xam ne dañuy jël sa kii damaanal la ne da nga ñëw heure sàngam ak yooyu, bunt boobu daa tëju malheureusement. Waaye ba tey maanaam kii du am, du ñàkk daal, maanaam bunt du ñàkk. Léegi nag université ci boppam ñoom dañoo soxla étudiant yoo xam ne dañoo jàng anglais, ba am niveau ci anglais, ndax faculté bu nekk dafa war a am nombre ci ay réew, maanaam Sénégal dafa war a am nombre bu ñu war a jël ci wàllu économique, nombre bu ñu war a jël ci wàllu communication, te ñaar yooyu yëpp amuñu ci benn sénégalais nekku. Léegi nag ñu soxla loolu. Loolu nag bi ñu ko soxlaa, man lañ ko wax pour ma jéem leen a wutal loolu. Loolu nag lancé naa ko fu baree bari, xëy na ma waxaat ko fii. Képp koo xam ne maanaam 1999 96 nga judd jëm kaw, Boobu dinañ soxla loolu, charte la ci. Ñaareel ba tamit diplôme yi ngay déposé bac lay doon jëm kaw, maanaam du nekk BFEM, bac lay doon. Bac boobu tamit warul ëpp 3 ans ba nga ko amee léegi. Moyenne bi nga ci war a am tamit boo ko compté war naa àgg ci 70%. Problème boobu nag laa am ak ñu baree bari ba dossier ñu far ko delloowaat, mooy ñu bare 10% yooyu bariwul ci Sénégal ñoo xam ne dañuy am loolu ci ñi nga xam ne bac français la ñu am. Waaw sëñ Fallou, maa ngi jégalu, dama enregistré maanaam laaj bi nga wax ne mooy mujjantel gi sax man ba dugal benn doon àggale naa lu toll ci 3 minute ak lu teg, waaye daa mujj naawaat. Ci jégalu baax, loolu moo tax mbir mi yeex. Li ma doon ma sof ca la ma doon wax fële rek mooy wàllu li ñu soxla ci wàllu économique ak communication, ñaari faculté yooyu mooy koo xam ne am na bac, même bu amee bac français wala mu am bac arabe, waaye na fekk ne moom ci boppam atam yi 22 ans ca lay yem, waaye itam bagam bi du mat trois, du ëpp 3 ans ba mu ko amee léegi, waaye itam nuñ koy waxee day am niveau anglais bu ko mën a permettre mu mën a jàng njàng mi yépp ci langue anglais lañ koy jànge ak tuuti arabe. Kon ñaar yooyu faaw mu am ci niveau bu baree lool ci anglais doonte foorul ci arabe. Loolu la, yooyu daal mooy mbir yi. Beneen bi mooy moyenne bi mu war a am dafa war a ëpp 70, dafa war a nekk 70 jëm kaw. Foofu nag laa am ak jafe-jafe ñu baree bari ñoo xam ne seeni dossier jëloon naa ko. Li tax ñu delloo ko mooy niveau bi suñ ko xoolee ci ñi am bac français ci Sénégal, daanaka ay 11 pour 11 sur 20 la, te mën naa am d'office la ñuy am foofu ci Sénégal 11 sur 20, 10 sur 20 ak yu mel noonu. 10 sur 20 nag boo ko calculer daf lay jox 50%, wala ay 11 sur 20 daf lay jox ay 60% wala 55% ak yu mel noonu. Te fii nag 70% lañ soxla. Loolu moo tax nag maanaam delloowaat ci dossier yu bare bare. Waaye daal képp koo xam ne loola jàpp yow te 70% mooy nga am 14 sur 20 ci bac bi, te bac rek la ñuy déposé, kenn du fi dalee jàng. Ndax fii lu dul université bii ma la wax ni da ngay fay. Fii amul école boo xam ne école publique la da ngay ñëw jàng. École yi fi nekk yëpp daanaka ay privé la, ami réew mi ñoo koy jàngee, te amul université publique tamit, école publique rek moo am primaire. Leneen lu dul loolu da ngay fay, ku dëkk ci dëkk bi ak ku fi dëkkul yëpp ci yem. Te fay gi tamit du ndaw, maanaam xaalis bu bari ngay fay. Léegi nag moo tax lii ñu ibbi nii pour bac kese la, ku am bac te charte yooyu daje ci moom. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo nekk ci, dañoo bëgg a jàng loi ak charia ak yu mel noonu, dañuy déposer ci site boobu ma wax. Déposer bee ku topp site boobu da nga ko xam, da nga mën a déposer tamit, dana am place bu ñuy déposer foofu. Ku ko def ba pare, man soo ma ko waxee xëy na ci par rapport ak ñama xam ñi ci université bi ak connaissance yi ma fi am, dinaa mën a topp dossier boobu. Loolu ci gàttal, xaaral ma bàyyi noonu ba lawaat. Beneen bi tamit mooy nuñ koy waxee, maanaam fii ni seen mbir yi di demee mooy loolu dañ koy bind ci passeport yi: taalibun gayru musarrah bil amal, maanaam étudiant étudiant rek la, du mën a def leneen. Même ñi nga xam dañ fay ñëw di jiite, ñooñ sax waxuñu ci ñoom. Ñi nga xam dañuy jiite ay jàkka, nekk ay imam, ñooñu dañ leen a tëb. Waaye képp koo xam ne tamit loola nga mënoo liggéey tamit, maanaam jiite googu rek ngay def, danañ la ci fay nag xaalis bu mën a faj say soxla. Doo soxla dara, doo fay dara itam, duñ la topp ci dara, waaye dañ lay bindal ne amoo sañ-sañ pour liggéey, maanaam amoo sañ-sañ pour ubbi ab place di fa liggéeyee, amoo sañ-sañ pour associer ak benn société di liggéey ak ñoom, amoo sañ-sañ ci yooyu. Noonu la ko étudiant bi ñàkkee itam ak yu mel noonu. Moo tax kenn mënu fee boole di kii di liggéey. Étudiants yi nag danañ def benn mbir, mooy nekk fii dem ca marché ba jënd say bagage ak say kii, daat ko yónnee ci Sénégal ñu la koy jaayal, Yooyu yëpp mën naa nekk. En tout cas fii mënoo fee ibbi place di fi liggéey wala nga dem fenn nga fay liggéey, loolu moo mënta nekk rek. Jàpp naa ne yi bari ci yi nga waxoon tontu naa ci sëñ Moustapha, su fekkee ne fàttewu ma dara.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waa Alxaqu Saabi ñoo leen siyaar bu baax, sëñ Modou Kama Thiaw, ñu kontaan bu baax, di fier trop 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 ci nekk sénégalais, ndax yéen wax dëgg Yàlla kontaan naa. Waa am na laaj bu may laaj, mooy foofu ndax université bi ñu fi génneel ak métier, comme ngeen nekk docteur, comme di faj ci hôpital yi, wala yeneen métier daal yoo xam ne nañ ko jàngale ak wàllum xarala yu demee noonu incha allah. Ndax dañoo gis jàngkat arab yi buñ ñëwee fii ci jumaa yi la ñuy demaat ak jàkka yi, ndax dinañ fi mën a amaale métier moo xam ne boo ñëwee nit ñi di ci jëriñu.
Léegi nag boo demee ci faculté yooyu, ñan ñoo fa nekk? Maanaam faculté yii di ay économie yi nga xam day laaj anglais, ña fay nekk mooy naar yoo xam ne fii lañ juddoo ci dëkk bi, te dëkk bi comme colonisation anglais la woon, ñoom anglais dañ koy teg ca kanam, mooy seen deuxième langue, ñëpp a koy man. Ñaareel bi mooy nga fekk ay ñoo xam ne ay anglais ñoo leen colonisé, comme Ghana, ñooñu da nga leen gis, ay Nigéria, ñoom danañ fa nekk. Ndax lan? Ndax làkkub anglais loolu moom du dara ci ñoom, c'est parce que loolu mooy seen maanaam langue nationale. Léegi da nga fa fekk tamit ay tuuti ci ay Gambien yoo xam ne tamit ci foofu lañ nekk, économique ak communication ak yu mel noonu. Nuñ koy waxee yooyu daal moo yooyu mooy tax ñun nag li ñu colonisé français la, te français maanaam am làkkam amul fenn fu ñu koy jàngalee, xanaa ay français ak yu mel noonu, waaye réew yi lépp lu ñuy jàng ci anglais lañ koy jàngee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Fallou Sylla, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la jaajëfal. Waaw, xam naa bu fekkee gaaw ngaa gis sama SMS rek te émission bi jeexagul, damaa bëggoon bu fekkee sa laaj yi di nga sama dugal li ma lay waaj jox pour nga laajaale ko Kama daal. Li ma ko bëggoon laaj mooy ndax foofu mënees na faa jàngee ba pare di liggéey en même temps, wala ndax boo jàngee ba pare mën nga faa liggéeyee. Vocal ne damaa déglu ko yëpp, maa ngi soog déglu émission bi, xëy na sama amaale si, waaye bu si amut pour nga laaj ko ko bu fekkee dina jàppani. Ak tamit ndax bourse ba man ñi fay jàngee, ndax bourse ba dina am doole daal, ndax dina leen fay bourse? Waaye yooyu laa bëgg nga laaj ko, maanaam bourse ba ak tamit ndax nit ki mën na faa jàng ba pare di fa liggéeyee. Waaw, ñetteel ba mooy ndax nit ki mën na faa jàng ba am doctorat, ak tamit bu bëggee di ñëw Sénégal nan lay def daal diggante bi mu fiy jàngee ak bu bëggee ñëwaat Sénégal ba fa mu dëkk ka fay jàngee fa mu dëkk. Waaw, nga jàppale ma si question yi rek, laajal ma ko.
Waaw sëñ Ñang, maa ngi jéggalu bu baax a baax nag, kooku xam nga dama ko waroon tudd waaye dama ko fàtte, sama xarit la lool nag, sëñ Abdoulaye Sall. Xam naa nag Yàlla booba tuumaal ne lim nekk xaritu Ahmed Lo moo tax tudduma ko, waaye xel mooy fattu rek. Waaw, Abdoulaye Sall moom fiq lay jàngale yaakaar naa su ma juumul, waaye du jaamia bii ma nekk nii, jaamiatu Jumayra ca Dubay fa lay jàngale. Loolu moo tax sama xel fàddu ci moom. Moom it day ñëw fii di ñu seet si ak di seeti étudiants yi. Ku baax la, donte mbokkum wahabiya la, waaye ku baax a baax la. Am nañ ay alaqa yu rafet macha allah. Jaamiatu Jumayra yaakaar naa su ma juumul fi muy jàngale noonu la jaamia bi tudd, ca biir Dubay la nekk. Tabaarkalla, jërëjëf ci fàttali bi. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, fii moom paak kii bi université buy doog a ibbi la. Moom li mu amagun ci ay faculté, xam nga université du ñëw rek ibbi léppam, par benn université la, benn faculté lay am, après mu am ñaar di yokk xasaba li nit ñi di yokkoo. Su amee ay nit ñu bari ñu bëgg médecine, mu door a ibbi médecine ak yu mel noonu, noonu lay doxee. Moo tax bareegul ay kii. Sénégalais nag li leen di tënk lu baree bari mooy langue yiñ dul baril. Baril ay langue daf lay may nga mën a dem suivre leneen. Maanaam su fekkoon ne koo xam ne arabe la jàng, mais jàng na anglais wala def na ci formation ba dëgër ci, Su ko defee moom bu ñëwee dina mën a jàng, maanaam dina mën a jàng, mu dem jàngi ko ba taxasus ci loolu, nga xam ne su génnee ci banque lay nekk, ci affaire économique lay liggéey ak yu mel noonu. Léegi nag malheureusement ñun ñuy ñëw, ñun arabe rek lañu xam. Suñu ñëwee arabe rek lañ mën a jàng, suñu delluwaatee dañu arabe rek lañ mën a jàngale. Su fekkee ne nag jàng nga beneen langue nag, loolu moo lay permettre nga mën a dugg ci leneen. Waaye nag suñu bàyyee université bi ñu dem masalan université Sharjah, jaamiatu Shariqa, foofu lépp luy faculté boo mës a dégg moom am na fa, moo xam handasa ak affaire xarala ak technologie ak médecine ak lépp bu ci nekk université kii, maanaam faculté bu mag a mag lay doon. Waaye yooyu yëpp nag xam nga fële moom du foo xam ne ku ñëw dugg la, da ngay fay. Maanaam boo doon jàng médecine fi mu toll nii da nga fay, ci boo moytu da nga fay ay 100 000 dirham. Maanaam li ngay fay ci ay millions dana takku lool pour nga am maanaam 4 at yu mat sëkk yoo xam da ngay génnaale diplôme. Waaye nag boo génnee sa diplôme boobu dañ koy reconnaître, c'est-à-dire mën nga dem liggéey ji, mën nga def lu bare bare, yooyu day am. Waaye la la fay dugal nag du nekk bourse ak yu mel noonu, waaw da ngay am, da ngay fay. Loolu mooy gàllankoor ñenn ñi léeg-léeg. Université bi nag xëy na bu demee ba yaatoo dana am yeneen i faculté yu dul yii mu nekkee nii, loolu am na. Waaye daal li ma koy tënkee mooy li ëpp ci liy tënk nit mooy man benn langue kese. Maanaam xam nga man li ma man ci arab, loolu maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, loolu permettre na ma ma mën a def lu nekk ci wàllu arab. Waaye boo ma yóbboo ci beneen langue rek damay réer, te loolu waru woon am. Li war a am mooy bu ma mënoon anglais comme ni ma mënee arab, su ko defee leneen laay suivre lu dul di suivre ay arab. Kon arab dama koy doyloo teg nee dem suivre leneen ak yu mel noonu. Yooyu nag ñu baree bari ci ñi nekk foofu war nañ cee bàyyi xel ci jéem a góorgóorlu ci leneen lu dul làkk bi nga mën ba pare. Su ko defee loolu dañ la permettre boo demee ci beneen réew da nga mën a suivre leneen. Sëñ Fallou, maa ngi jégalu, xam naa ne émission bi jeex na sax, waaye dafa am lu ma fàtte woon, mooy njàmbaarteg sénégalais yi nga xam ne ñooy jàngee fii ci université bi. Ci ndax téere bi ma dugaloon sànq mooy téere bi nga xam ne at mu nekk université bi dafay génne benn téere boo xam ne ci lay def liggéey wi yëpp. Ca njeextalu téere ba nag dana bind maanaam faculté bu nekk ak ña ca raw, mu bind seeni tur ak maanaam nationalité yi ñu doon. Léegi nag maanaam kii bu nekk, maanaam faculté bu nekk boo fa demee da nga fa fekk ay sénégalais, da nga fa fekk ay sénégalais yoo xam ne dañuy ràññeeku foofu ci booy liir téere bi. Maanaam masalan téere bi mujjee génnee ren ci semaine bi weesu, moom am na ca, maanaam boo demee ci kuliyatu luxa, ñaar am na ca ñaar ñoo xam ne ci ay sénégalais yoo xam ne foofu lañ nekk, kuliyatu luxa la ñu nekk. Kuliyatu luxa nag kuliya bu bees la boo xam ne buy doo ko ibbi la, kenn bindoogul maanaam ña fa raw ak ña fa kiiw ak yu mel noonu. Waaye boo demee ci kuliyatu sharia da ngay fekk ne 18 sénégalais ñoo fa nekk, 10 yu góor ak 8 yu jigéen. Ci ñooñu bi ñuy def téere bi ñu mujjee génnee ren jii nii, du ñu bari nag, maanaam xëy na ay 10 nit la ñuy bind ne ñii ñoo fi raw. Booy xool ci kuliyatu sharia boobu ci góor ñi da nga fekk 10 yooyu ñu doon wala 15 yooyu ñu doon, da nga fa fekk ñaari sénégalais yoo xam ne bokk nañ ca ña raw ña ñu bind seen tur foofu. Boo demee ca jigéen ñi da nga fa fekk ñaari sénégalais yu ñu bind, sénégalais yu ñu bind seen tur foofa ca ña raw. Boo ñëwee ci kuliyatu adab, mooy sunu kuliya bi ñu dañoo fa nekk ak 6, 10 sénégalais ak 6 yooyu, 10 yu góor la, 17, 10 yu góor la ak ñaar yu ji ak 7 yu jigéen. Booy xool ci téere bi nag ci ñi raw ci at mii nii da nga fekk ñett ñu góor, booy xool ñu jigéen ci da nga fekk ñett ñu jigéen ñoo xam ne ñii ñooy at-tullaab al mutafawiquun wala taalibaat al mutafawiqaat. Léegi noo la demee. Léegi yeneen kulier yi mooy iqtisaad ak ittisaal yu amul sénégalais. Loolu laa bëggoon a yokk ci wax ji, ñu ngi jégalu ci dabaatal bi. Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Xam naa lii dafay dellu rek ci tënk giñ tënk émission bi, ndax waxuñu ci wàllu woowu nga xam ne ñoom Cheikhouna Touré danañ koy faral di bëgg, wàllum lekk ak naan ak kii yu mel noonu. Fii nag université, li ñuy wax rek ci ñaanal ki nga xam ne moom moo ko tabax, Mooy Cheikh Sultan dafa dogal ne képp koo xam ne dañ la fee indi, moom moo lay jox, moom moo lay yor en charge, maanaam lu jëm ci wàllu weer wu dee, képp ku fi nekk koo xam ne ci dëkk bi, maanaam su fekkee ne ci biir dëkk bi nga dëkk, wala sax doo maanaam dëkk doo sa cosaan du dëkk bi, mais masalan mën naa am yow égyptien nga, waaye ci biir dëkk bi nga dëkk, di xëy di jóge sa kër di jàng si, kenn du la jox dara. Su fekkee ne am nga fi ay mbokk, même dañoo nekk ci beneen dëkk, ñu nekk Abu Dhabi wala ñu nekk Dubai, ngay xëy di jàng si fii wala ngay fanaan fii, du tax ñu jox la dara. Maanaam mën ngaa fanaan ci sakanu jaamia bi, te yow yaa ngi dëkk Abu Dhabi wala sa famille yëpp Abu Dhabi lañ dëkk, loolu du tax ñu jox la weer wu dee ñu jox la dara, ndax dañ naan say mbokk a ngi fi, su weekend jotee nga dem ca ñoom, wala ñoo lay dimbali, wala ñu lay indil looy lekk ak looy naan ak wala ñu yor la ci wàll woowu. Waaye ñi nga xam ne bourse yi ñoom lañ koy jox mooy ñi nga xam ne ay africain lañ, ñu jóge seeni réew ñëw fii, wala ñi nga xam ne daal dañoo jóge ci yeneeni réew ñëw fii, amuñu fi benn mbokk, ñooñu lañ koy jagleel. Ku ci nekk nag danañ la jox loo bourse boo xam ne da nga ci mën a def lépp li ngay def moom. Waaw, da nga ci mën a def lépp li ngay def. Xam naa man moom awma problème pour wax ne bourse bi dàngam la, waaye léeg-léeg sénégalais day bañ loolu, maanaam sama salaire du ma ko waxee, sama nangam du ma ko waxee. Danañ la jox daal lu ëpp la waa Saoudien di jox ña nekk jaamial islamiya daal, te duñ la fatt ni waa Saoudien di fàttee seen étudiants yi. Ama toojaale sëñ ñang. Léegi nag loolu buñ la ko joxee, sa néeg biñ la jox, da nga fay nekk ak yeneen nit, waaye dañ leen fay defal frigo, loo xam ne defal leen toggukaay, defal leen lépp. Léegi nga xam ne yow lii am rek mooy da ngay dem jëndi ci liñ la jox ci weer bi, nga dem jëndi yi ngay togg, ñëw di togg. Soo melee ne man nag, wala nga mel ne Abdou Karim Lo doomu docteur, ñun ñaan ñëpp daanaka ay sëriñ lañ, ay kilifa lañ, dañuy faral di togg. Da ngay woote ci restaurant yi, wala ngay génn di reeree fenn, wala nga añee fenn, wala yu mel noonu. Waaye ñu bari fii ñi ci ëpp bokk dañuy togg li ñuy togg, denc ko suñ bëggee lekk-lekk, waaye daal duñ am benn problème moom ci wàllu lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala ñàkkum xaalis wala yu mel noonu, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Alxaqu zaabit wal baatil saahiq, ñu ngi leen di siyaare, di leen béggee, di kontaan ci émission bi bu baax a baax a baax a baax. Yàlla xam na ko, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Modou Kama mi ñu dalal ak di nuyu waale Serigne Fallou Sylla. Mais man damay laaj ba xam Serigne Modou Kama la sant wala lu mu sant daal. Xam naa daal loolu wax dëgg Yàlla laaj mu ñoroñor la.
Waa salaamaaleykum sëriñ bi, sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, Cheikhouna Mbacké. Waa man nag ni ma tudd mooy Modou Mamadou bokk, Mamadou Thiaw, Mamadou Thiaw, Thiaw laa sant. Sama papa Abbas Thiaw la tudd. Léegi nag man maa ngi dëkk ca Xaayra, maanaam après Xelkom, ci kiiwu Kaffrine boobu, ci département kiiwu Kaffrine daal la bokk, région de Kaffrine. Miinu ma dëkk ba nag daanaka. Léegi nag Louga laa jàngee, nekk fa kii ak yooyu, moo tax daanaka Louga laa gën a xam. Foofu ma dëkk nag, sama papa dafa am xaritam bu dëkk Touba foofu ci Ndaamaatu, ñoo xam ne Kama lañ sant, famille boo xam ne Kama lañ sant. Kañ ma tuddee nag foofa la dëkk, Touba googu la dëkk. Modou Mamadou Kama la tudd, moo tax Kama gi siiw, mais Modou Kama Thiaw laa sant man. Maa ngi ziyaare bu baax a baax.
Sëñ Modou Kama, jërëjëf. Xam naa waxtu bi moo xaw a kii rek ba tax mu demee noonu, ñu waroon a tàggatoo jotal waa ak cant gu tukkee ci alxaqu saabit yëpp jëm ci yow. Loolu moo ko waral di wax ni itam ñi nga xam ñooñu yabaloon, yaakaar naa am nañ mbégte par rapport ak ni émission bi doxale jaar doxe.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di wax ni réew mi nag neex na. Xam naa Cheikh na Bachir Touré mi nga xam ma ngi ca xam nga saraxulee leen, xam nga pël Fuuta pël yi donte commerce fi jafe na, bëgg naa mu ñëw wala mu jënd si bagage bokk ak yeneen gaay yëpp rek. Ñu leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko rafet lu baax. Am nañ mbégte. Yàlla Yàlla sàmm, Yàlla Yàlla yokk, Yàlla Yàlla aar, Yàlla Yàlla sagal barakatul xadiim. Jërëjëf, am nañ mbégte daal bu baax a baax a baax ci émission bi. Am na solo, xam nañ ci lu bëree bëri luñ xamul woon. Xam naa photo yi dëkk bi fii ak suba rek danañ ko dugal, gaa yi gis Dubaay ni mu mel ak yëpp rek. Ñii laaj suñu yoon ni mu demee ak kañ lañ ñëw Dubaay, bu ko defee ñu gën a comprendre incha allah.
Waaw, buur bi kay mooy fay ñépp ñépp ñépp, lépp ci kiiwam, ci maktabam lay jóge. Maanaam financement yi jaamia beeg lépp ci kiiwam la. Koy daanaka xam naa ne Yàlla leen woon fa xaalis nekk rek. Mais loolu ni mu baree ci xaalis daal, ay millions yi millions yi millions la par weer. Waaw, te loolu lépp amul benn njariñ, amul benn maanaam njariñ buy dellu si waat moom, maanaam luy gañe, lu université bi di gañe wala dara. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ, ñu ngi lay ziar bu baax. Neen def ak coono yi, mbaa yéen a ngi si jàmm, mbaa chargé ngeen yaram yi ba mu kii fees del tabarkalla. Waaw, dëkk yi nag, waaw, ñun Sénégal lu ëpp Dubaay la ñuy wax, Dubaay. Dëkk bi nag niñ koy bindee de demul du noonu moom, ñoom daal ba yaa noonu noonu la noonu loolu la ñuy bind te loolu la ñuy wax itam. Waaw, damay dem Dubai, Dubai, Dubai laa jóge, Dubai, noonu loolu daal la ñuy wax moom, loolu la ñuy wax te loolu la ñuy bind itam. Xëy na Sénégal ñoo tàmm xëcc bi yu mel noonu, waaye Dubai la moom, Dubai. Léegi beneen laaj bi aju ci ñun kañ lay ñëw Sénégal, ñu jëruñoo siyaare muy benn li ñuy jiital, waaye maanaam xam naa balaa yàgg ci ndoorteelul at bi wala maanaam daal université ñoom ak seen idaara ñoo fi bàyyi. Man pare naa ba pare, ñu toll nii ñoom laay xaar ñu daggal ma ticket ma départ Sénégal ak nga may xaar. Incha allah nag xam naa du yàgg ma nekkaat Sénégal, te xam naa ne dinaa fa yàgg, dinaa fa am ay weer yu yàgg lool door a ñëwaat fii. Incha allah. Daaw gisante woon naa fa ak ñu bare, ñu baax lool, ñoo xam ne bis boobu laa leen njëkk a gis. Ren itam bëgg naa faa gisaat ñeneen ñu ñeneen ñoo xam ne ñëpp ci groupe bi lañ xamante incha allah. Waaye su may ñëw Sénégal rek wala su ma fa accès dinaa ko yëgle ci groupe bi nii incha allahu. Ñu ngi leen di ziyaara yéen itam bu baax, ni ngeen ñu nammee nag noonu lañ leen nammee lool lool, ni ngeen ñu soppee ñu sopp leen sopp gu ëpp loolu. Waaw, beneen laaj bi nag su fekkee ne mooy aju ci xasida boobu wàccee naa ko léegi nii. Jërëjëf, salaamaaleykum. Léegi nag pour ma leeral ko, xadis wante ñoom du ab téere bu ñu xam, dañoo jël ay ahadis yu nekk ci Sahih Bukhari ak Muslim, lu toll ci 400 xadis ak 14, boole leen dajale leen ci benn téere, chara ko, chara xadis yi ak maanil kalimaat yeeg ak yu mel noonu. Léegi nag da ngay mokkal ki solo xadis bi, an Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak la xadis ba nga mokkal ko ba pare mokkal maanil kalimaat yi. Waaw, kii bu baat bu nekk lu muy tekki ak yu mel noonu. Su ko defee soo paree nga mokkal Buxaari la wala Muslim, kat moo ko ci solo, wala ñoom ñaar ñëpp ko solo noo, loolu tamit da nga koy mokkal. Ak mokkal xadis bu nekk nga mokkal ci ñett ca yee ñuy jariñoo ci xadis ba. Waaw, man nag li ma ci yàqaloon nag ba ma xaw a bokk ci nekk ñeenteel bi, ñeenteelu nit, quatrième, ma nekk par quatrième position, mooy daaw ma jéem a jàng li nga xam ne moom lañ ci, maanaam li ñu bind ne lii lañ ciy jariñoo, loolu daaw ma ko jàng ndax aw ma woon temps boobu ak yu mel noonu. Dama doon focus rek ci xadis yi ak Buxaari la wala Muslim ak raawi bi ak yu mel noonu. Léegi nag Di fas yéene buñ demee ba àgg ci ñu ne ma indil ñett, ba xalaat ñett nag yoo xam ne xalaat naa ne warees na koo mën a jàngat ci xadis bi rek ba wax ko noonu. Léegi des fois mën ngaa indi loo xam ne du convaincre ki nga xam ne moom moo lay laaj ak yu mel noonu. Ci loolu nag mën nga ci perte ay daraja daal. Loolu nag moo ma sànni ca gannaaw, waaye bu dul woon loolu daanaka mën nañoo dem ci kanam daal. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Dame Touré, ah Alimatu Sall de xam naa ne Kër Sëñ Abass la dëkk moom Louga. Pape Silla, docteur Pape Silla Paaleen la dëkk, Paaleen ci Louga. Dame Touré nag xawma fu mu dëkk. Dame Touré tamit dañ koy wax docteur ndax day def doctorat rek mais amagu ko, mais day jàngale tamit ci comme ñee moom ay nit ñu déggul arab la ñuy jàngal arab, daanaka mën nga faa jàngale te doo am doctorat, te moom foofu lay jàngale, mais en même temps dafa nekk ci di def doctorat ak yu mel noonu. Yaakaar naa miinu ma ko lool nag, xamante nañ te dañuy waxtaan, waaye li ñuy gisante bariwul lool xam naa. Loolu daal laa kii, xaw ma nag fu mu dëkk directement, waaye damaa jàpp ne Dakar la dëkk rek, Dakar la dëkk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Koma Thiaw, ñu ngi nuyu di la ziar, di la jaajëfal bu baax nag ci waxtaan am solo bi ak parcours bi. Waaye ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala li nekk sa kanam gën a yomb, gën a neex lool li nga weesu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la gën a félicité waat, di la gën a encouragé ci njàng mi, di ñaan Yàlla ay saxaare topp ci incha allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar waat, di wax ni itam ñun bokk nañ ci ñi lay xaar fii ci Sénégal incha allah. Wax dëgg Yàlla groupe bi moom mbokk yëpp war na am bis ak asatise yëpp rek ñu tase saafunte, gën a xamante, daje yu mel noonu moom saa yoon amee fursa rek ngir def ko dana baax lool incha allah.
Waaw sëriñ bi ñu ngi siyaare bu baax. Waaw, man ak Karim bokkuñu fuñ nekk de. Karim Qatar la nekk, Qatar, man Émirat laa nekk. Yow ñaari dëkk yi wax dañoo xuloo sax fi toll di. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax. Waaw, fii dëkk bi ni mu tëddee, man bu ñuy wax par buy défendre diine ak bu ko défendrul, loolu amu ci. Maanaam ñoom diine la ñuy dund, diine la ñuy dund. Xëy na taral gi nekk ci Arabie Saoudite yu mel noonu, loolu nekkul fii. Te taral ga tamit foofa ku jàngat da nga xam ne maanaam dafa am mazhab bu ñuy topp ak yu mel noonu daal. Fii nag diine l'islam la ñuy dund ci mazahib yëpp. Moo tax booy xool seen dustuur yi, seen li ñuy tuddee alqanunul imaaraat yi, moom ci fiq al fiqhul islaam yi lay àttewoo, maanaam yemul ci benn mazhab kese. Léeg-léeg mën naa jël xalaatu Malik ci benn point, léeg-léeg mu jël xalaatu Ibnu Taymiya ci benn point, léeg-léeg xalaatu Ahnaafi ci benn point, léeg-léeg Shafii yi, maanaam noonu la koy doxalee daal. Ci wàllu fiqhul islam la koy teg. Léegi nag yu baree baree bari tamit ñoom taral luñ ko carrément, xëy na am nañ ci ay gis-gis ci wàllu woowu daal, mais ñoom génnuñu cadre diine bi. Léeg-léeg sax ñu taral ci yenn mbir yi, masalan maanaam buñ ko doon misaal nii koor, nit amul droit dox ci nekk ci mbedd mi mu jënd lekk muy lekk, maanaam muy lekk ci mbedd mi ak ko mënti doon, même boo nekkee yéeféer boo lekk ci mbedd mi lay alamaan. Maanaam police bu la fekkee ci mbedd ngay lekk ci jouru koor, même boo nekkee chrétien wa gëmoo Yàlla gëmoo kenn, da lay yóbbu police te da ngay fay xaalis bari sax ngay fay. Maanaam masalan nga fay 20 000 dirham ci lekk goo lekk ci koor, nga nekk jullit ak nga ñàkk koo nekk ci yem. Beneen bi maanaam amul benn restaurant bu am droit tijji lu dul après timis. Bu ñu xasee ba noddu fajar ñëppay tëj, képp ku jaay lekk da ngay tëj ba guddeeti, moo xam jullit nga yéeféer nga loo mënti doon. Maanaam yooyu yëpp ay àtte la yoo xam ci réew mi noonu lay doxee.
Ci yu bare bare. Léegi nag waaw, seen kii yëpp ci wàllu lislaam la ak yu mel noonu. Waaye nag dañuy may ñoom dañoo am lu ñuy tuddee sax wazaratul tasaamuh taayush, maanaam ñoom dañuy permettre keneen ki nga xam ne dafa dëkku fi wala bokk beneen diine la bokk, bu ñëwee fii installé wu fii, sañ naa di pratiquer la mu gëm moom, la mu gëm, dañ leen ko may liberté boobu daal. Mais du gêner kenn tamit, du gêner kenn ci jullit ñi, waaye itam kenn du ko bundu xataal tamit ci jullit ñi tamit duñu ko bundu xataal ci lu mel noonu la kii daal. Ñoom noonu la ñuy dundee, noonu la dëkk bi tëddee daal, noonu la dëkk bi tëddee. Caaxaan gi nga xam ne nag moom la nit kiy wut si dafa am place yu mu am, jaay amul ci mbedd mi wala nangam. Te yaakaaruma nit ñi dañ fi ñëw pour caaxaan si sax, waaye fii dund bi dafa neex ak yu mel noonu. Jàpp naa ne noonu ngay fu ci côté boobu ngay waxee. Waaye caaxaan, xawma caaxaan guy nit di def nii, ñëw fi ay pour ay jigéen wala nga ñëw fi pour je ne sais pas, xawma loo ci jublu ci caaxaan gi. En tout cas li tax ma jàpp ne nit ñi dañ fi ñëw mooy neexaayu dëkk bi ak neexaayu dundin bi ak rafetaayu place yi ak extra yu mel noonu. Waaw, loolu moom adduna bi yépp fi lañ jëm si ndax loolu. Waaw, waykat yi gën a mag, footballeur yi gën a mag, maanaam ñu am xaalis ñi gën a mag, dañuy ñëw fii di fi noppaloo, di fi kiiwee ak yu mel noonu. Su ma comprendre sa laaj. Loolu laa wax ne amul, maanaam Dubai fii am na ñu am lu ëpp ñaari jabar, bari na sax ñoo xam ne lu ëpp ñaari jabar lañ am. Ñoo maanaam loolu amul ci Imaaraat daal, benn jabar lay takk te duñ kii ak yu mel noonu, loolu amu ci. Léegi beneen bi mooy dañuy tere nit ñi pour ñu sëy ak ñeneen, loolu amul tamit, ndax xam naa ñeneen ñu sëy, xam naa sénégalais yoo xam ne ñoom am nañ jabar yoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk. Waaw, loolu nag boo ko amee da ngay noppalu moom, da ngay noppalu, sa àdduna dafay mujj a jag ca saasa. Xam leen nag mooy jafe ak dugganteeg ñoom, mais ñoom amuñu benn problème, baax ba fa baax yam daal, man loolu laa xam ci ñoom. Waaw, te kenn koo ci xam rek moom loola, maanaam da nga xam loola ci moom. Même buur yi, maanaam baax gi nekk ci yooyu yëpp société bi lay wone rek. Waaw, société bi lay wone. Waaw, xawma ci ñoom daal benn problème moom, benn problème wala benn kii. Ci wàllu jigéen ñi tamit naka noonu, waaw, amuñu benn racisme bu baax lool. Man am na ñu ma ci xamanteel ñoo xam ne ci université yu liggéeyee, ay jigéen yoo xam ne maanaam ci dëkk bi lañ bokk, te maanaam man rek damay jël ci ñoom temps bu bari, c'est-à-dire fonk gi ñu lay jox, maanaam da nga naan da ngay xool sa bopp nga ne yow lan moo tax loolu. Waaw, ñoom dañoo bëgg nit rek, bëgg nit, bëgg toog di waxtaan, bëgg yu baree bari ñu noonu. Léegi mu ngi noonu. Mais bu dee dëkk ñoom ñang bi moom Arabie Saoudi, ñooñ moom am nañ ay jikko yu leen ñëpp xamee. Waaw, yu leen ñëpp xamee, ñu koy waxee, maanaam jigéen boo xam ne da nga sëy foofu ba tas fa, kenn dootu la takk ci kër àdduna moom. Loolu aada la foofu. Léegi nag su ko defee nga xam ne étudiants yeeg yu mel noonu yëpp dañuy mujj di takk ci maire yooyu ak ñooñu sëy ba pare, ndax ñooñu rek ñoo leen mën a takk. Waaye ku dëkk ci dëkk bu mënatul takk koo xam dafa kii, loolu dafay tasaare nit ñi nga xam ne dañoo tas ci ndaw te duñu amaat jëkkër moom ba abadan ak yu mel noonu. Ak yu bare bare bari am na fa ci ay cas, am ci yeneen réew tamit, waaye fii xaw ma ko fi, man xaw ma ko fi, mosuma ko dégg, te xaw naa sob tamit, man xaw naa sob ci dëkk bi daal. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi ñu ngi siyaare bu baax. Waaw, lu jëm ci laaj bi nga laaj ci wàllu maanaam marocain yi nga wax ak Dubayot yi nekk fii, Émirats yi, seeni relation, loolu dese naa ci xam lu bari, ndax ñun ci université bi lañ nekk. Université bi bariwul ay ñoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, bariwul itam Même ci dëkk bi niñ ko ni mu tëddee, maanaam nga mën di xamante ak ñoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk ñu bare bari, ndax waa dëkk bi ci boppam, émirat ci boppam yëpp bariwuñu. Maanaam ñoom réew mi yëpp matuñu 5 millions. Xam nga bu fekkee réew mi yëpp matuñu 5 millions, pour nga gis kenn koo xam ne ci dëkk bi la bokk, c'est-à-dire kooku day jafe. Loolu moo koy waral. Mais jàpp naa ne nag li ma xam ci seeni jikko ñoom, ci maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, mooy baax ak yaatu ak maanaam fonk ñëpp daal. Amuñu benn racisme ci dara. Bokk ñi ma ci xam ñëpp ak ñi ngay seetaan ak même buur yi ci seen bopp ak kilifa yi ak ñi nga xam ne daanaka ñoom seen dépense rek boo moytuwul mën nañu liñ mën a maanaam mën nañoo dundal ay junni junni nit te du leen wàññi 15 ci réew yi kii. Maanaam ñu am xaalis ñëpp daal taxul ñu am, maanaam ñoom ñëpp daal ak mbaax ak kii, maanaam jikko ji ma xam daal ci ñi nga xam ne ñu dëkk fii, xaw ma ko ci benn naar, du saoudien, du koweïtien, du Qatar, du benn, maanaam amul benn jikko boo xam ne jikko bu bon la boo xam ne dafa fës ci ñoom, comme racisme, comme bundu xataal nit, comme ñàkk yërmande, comme réew, comme maanaam yu bare yooyu daal doo ko gis ci ñoom. Xam naa nag ñang dana ne waaje lim fa lam fa nekk tax, waaye maanaam même ñi ñëpp ñi dëkkee fii ñoom, maanaam ñëpp xam nañ ne saoudien ci boppam day réew, surtout police saoudien, maanaam kéréel la, tëj la, du problème am moom nga maanaam ñoom dañoo yaradi ko moom, même seen police bi Arabie Saoudite. Loolu maanaam képp ku nekk ci xalij bi da nga ko xam. Waaw, Dubaay nag man de li ma xam ci ñoom ak li nit ñi wax, man gisuma kuy wax leneen lu dul loolu. Mooy ñoom moom baax ak yaatu ak kii ak yooyu amuñ ci benn problème. Beneen bi mooy ñoom du ñuy soxla, maanaam du ñuy soxla comme ku soxla dugg ci marché bi am lu mu jënd lu sew wala daal lu loo xam ne daf leen di may ñuy jaxasoo nit ñi foo toll di leen gis. Loolu amuñu ko. Xam nga nit koo xam ne ci ay milliards lay tëdd di fa fanaan, amul benn problème lu muy jënd ci marché ak lu muy kii ak lu muy dugganteeg nit ñi ak lu muy nàngam, te bariwuñ itam. Loolu day ciy joué ba doo mën a miinanteeg ñoom trop trop trop. Waaw, te doo leen xàmmee trop, ndax nit ñëpp fii ñi fi nekk ay naar lañ, mais naar yëpp dëkkuñu fi. Ñii ay libyen lañ, ñii ay marocain lañ, ñii ay saoudien lañ, ñii ay koweïtien lañ, maanaam ñu bari lañ. Léegi nag pour nga xam ne diw mii rek moom moo ci dëkk ci dëkk bi, loolu day jafe, loolu day jafe. Beneen mbir bi mooy lu jëm ci wàllu takk yi ngay wax ne ñoom dañ leen dañooy doon manifester, xaw ma xibaar boo déggoon loolu, man mën naa wax ne loolu wérut, loolu du dëgg, du dëgg. Ndax lan? Man loolu mosuma ko dégg. Te beneen bi itam mooy xam man am naa xarit koo xam ne sénégalais la, waxuma la sénégalais bu am xaalis de, ku tekkiwul dara, maa ngi jéglu ci baat bi sax, tekkiwul dara ji, maanaam pour liggéey yorul xaalis, liggéeyul liggéey bu ko may, du fonctionner, du dara, mais moom ku dëkk ci dëkk bi, ku jigéen la takk. Kooku sax moom moo ko dugal ci business bi mu amee xaalis nii nii nii, mais avant ba muy xamanteeg ndaw seeg ba ko ndaw si di permettre pour mu takk kook yooyu, te ndaw si du meer bu màggat ak yooyu de, maanaam jànq la, ñu may ko ko, te kooku sénégalais la, muy dëkk fii ci Abu Dhabi. Maanaam boo ko gisoon sax yow danga koy xaw a yërëm, ndax dafa xaw a wayee di tuuti, yëgul dara, toog di wax ngay ree rek lay def. Te kooku ab maanaam ku dëkk Abu Dhabi bokk ci famille bu kii moom la takk, ñi ngi nii, ñi ngi fi nekk fii di sëy, amul benn problème. Kon racisme yooyu ñuy wax noonu, te du moom kese, xam naa ci ñeneen, xëy na xaw ma Sénégalais yu bari, waaye xam naa ci yeneen i nationalité yoo xam ne takk nañ ñeneen. Loolu ñoom amuñu ci problème ñoom. Kon daal maanaam li ma mën a wax ci gàttal daal mooy lu jëm ci racisme ak yooyu ñuy wax noonu yi am ci yeneen réew naar yooyu, loolu amul fii nii, amul fii. Te li ma jàpp te gëm ko mooy ñoom ñooy naar yi gën a baax ci naar yi moom, ci li ma mën a seede daal.
Suñ bonoon tamit dama naan ñoo gën a bon ci naan yi wa xalaas. Waaw, li ma jàpp lool la. Waaw. Ñeng fi nga nekkoon waxoo ko de. Fi nga nekkoon ba bàngaale bi ñëw naan la danga waa jeg loolu doon wax ak bàngaale bi moom lay wax ay mihnatu daara ak yu mel noonu. Daara am na ci dëkk bi de. Waaw, maanaam réew mi Imarat am na sàngara, am na sàngara. Boo bëggee naan sàngara mën ngaa naan moom, am na fi. Am na tamit daara ji ngay wax nii am na fi. Li ma leerul nag ba xam moom lu ñu yoonal la ci xaanuunu dëkk bi wala déet, loolu dese na maa leer. En tout cas man gis naa ko nii, man gis naa ay nit ñu taxaw nii, mu leer ma ne ñii ñëpp ay clandestin, ñii ñëpp ay kii lañ, ay jigéen ñu jaay seen bopp lañ ci ay ruq. Waaw, ñooñu ñi koy def ñëpp nag ay kii la ñuy doon, ay ñag la ñuy doon, maanaam ay nigérien, ay somalien, ay ñoo xam ne daal ay nit ñuul lay doon daal. Te maanaam mooy nit ñooñu ñàkk ñooñu rek, ñoom dañu koy def fii. Loolu am na fi moom. Da ngaa xamul nag, da nga yore woon melokaan bu wuy jàppe ne da nga cee soxla wala. Waaye jéggalu nag, dama lay tooj rek, tabarkalla. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mafari, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Da nga def ak coono yi, maa yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Waaw, yooyu yëpp moom loolu mën naa nekk, loolu kay amul réew mu mënta nekk. Moodu moodu léegi nag problème yi rek dafay def ci condition yi. Fii daal li fi ëpp mooy Carrefour la, maanaam àdduna bi lépp lu ñuy jaay ci àdduna bi ku dëkk bi mooy nañ fexe ba loolu lépp nekk fi. Li nit ñëpp soxla daal, ku nekk ak la nga soxla, ñu fexe ba soxla yi ñëpp nekk fii, su ko defee ñëpp dana ñëw. Léegi nag bu nit ñi ñëwee nag ñu door a teg seeni condition nag. Condition yi ñuy teg mooy condition séjour yeeg nit ki clandestin mënu fee nekk, c'est-à-dire mënoo fee ñëw am séjour, séjour ba jeex nga continuer toog fi, wala ngay làqatu, wala maanaam li mën a am Europe ak France ak yu mel noonu daal, yooyu mënta nekk fii, duñu ko nangu. Maanaam su sa séjour jeexoon tey, boo fi fanaanee suba da nga fay nangam ci xaalis, soo ci yokkaatee beneen suba da nga fay nangam ci xaalis. Te ñoom du ñuy def di wër comme sécurité yeeg kii yeeg yu mel noonu, mais jàppal ne daal maanaam da nga jékki-jékki rek ñu jàpp la daal, xamoo nag nan lañ def ba jàpp la, waaye daal jékki-jékki rek ñu kii la, wala boog ñu bàyyi la ba bëgg a génn ci dëkk bi, ñu ne da ngay fay wala nga dem kaso ak yu mel noonu. Maanaam xaw nañoo taral daal ci lu jëm ci wàllu nekkin bi, nit ki man fee nekk, man fee dëkk, loolu problème lay doon. Beneen bi itam ak xëy na location yi léeg-léeg dana cher ak yu mel noonu. Loolu moo tax commerçant yu bari dañuy jënd rek, dañ fiy ñëw pour jënd, buñ jëndee daati wàññeeku. Waaye ñi fiy toog bariwuñ, wala boog bari nañ, waaye ñoom ñëpp li ñuy liggéey lu ci ëpp commerce la ak yu mel noonu. Su wala moog mu nekk imam yi nga xam ne dañ fay ñëw di jiite, te loolu moom amul problème, xéewal la, ak étudiants yi jàng wala professeurs yi jàngale. Loolu daal moo ci ëpp, ak mécanicien yi réparé oto séeréer si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Majmua Alhaqu Thabit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, nuyu bu baax a baax Oustaz Mouhamed Kama Thiaw ak Sëñ Fallou Sylla ci seen waxtaanu bii am na solo lool, macha allah. Leeral na ci yu bëree bëri, xam nañ kan mooy Oustaz Mouhamed Kama Thiaw ak ay palmarès am ak ay jaar-jaaram, macha allah, am na solo lool. Lii daal sedd na xol. Waaw, waaye li ma doon laaj mooy al imarat, ndax sama classe gi buñ jëkkoon nekk rek bëgg fee ñëw ngir bëgg a liggéey, maanaam bëgg a jënd ak jaay, xam naa moom mënumaa jàng ndax xel mi naqari na te àgguma fenn, xëy na yenn shahada yi amu ko. Waaye léegi su ma dikkoon ngir damay dem imarat ngir muudu muudu ji, ndax loolu mën naa nekk? Ak bu loolu nekkee it mënee nekkee itam, ndax sénégalais yi koy def foofu bari na ci, ak lan moo ëpp lu ñu fay jaay? Waaw, ñu ngi ziar bu baax nag Oustaz Mouhamed Kama, Di la béggee, di la ndamoo. Waaw, di la béggee, di la ndamoo te di la ñaanal itam. Waaw, di la ñaanal fañ toll. Suñu borom defal la tawfeex ba àggal seen jàng bi li nga yéene lépp. Suñu borom mot lil la ko. Waaw, kontaan nañ lool. Ah, Cheikh Mahamad Kama ni ziar. Waaw, ñooñu ngay gisanteel damay bëgg naa caa bokk. Bëgg naa daal boo ñëwee Sénégal naa ko yëg. Bu dee Louga moom miin naa ko, ma ñëw siyaare si. Waaw, incha allah, yal na Yàlla def ko. Waaw, loolu dañ ci kontaan lool.
Waaw sëñ Mafari, incha allah. Man nag sama qaayida rek dama ko daan teg daaw sax, lool moo dem sama qaayida. Dama ne ku bëgg ma kii la rek dag may fekk, man ma fekk la fa. Mais man moom du ma toog kenn du ma fekk si. Léegi man su ma ñëwee ku ma wax fa nga nekk rek man dinaa fa mën a dem. Man moom awma problème boobu. Du may faral di nekk Louga lu bari tamit, moo tax xëy na Dakar, Mbour, Touba ak Xaayra ga ma dëkk. Dakar laay ëpp lu may nekk ndax dama fay am lu may def ci vacances bi nii incha allah, moo tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Alxaqu Saabit yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñu ngi sëñ Mafari, sëñ Modou Kama ak mboolem ñi nga xamante ni duggaat nañ fi ginnaaw émission bi ak lu ñu fi laajteeg lu ñu fi def comme ay taaliqaat, lu ñu fi leeral. Ñoom ñang ñëpp rek. Ñang xam naa doxantu dana mës a ñëw yow nga nettali ko dundin wa ca Arabie Saoudite, jaamia islami bi fa ne ak dundin ni sénégalais yi foofa incha allah. Ñu du ñàkk doxantu dana la mës a ñëw seet si bu soobee Yàlla, donte yaa ngi ci réew mi bu ma juumut. Balay booba du ñàkk ñu waxtaan ci ba am ci ak déggoo ak na muy demee bu soobee Yàlla. Sëñ Modou Kama ñu ngi lay ziar baax, di la ndokkeel ñu fi duggoon suba ak léegi, di wax ni lépp lu ciy njariñ Yàlla nañ ko bokk. Yaakaar naa émission moom mel na ni amal na nit ñi njariñ, ndax ñi ci wax ak man ci suuf bari na, ñi ci dugg itam bari na. Sëñ Modou itam yaakaar naa ñi ko jël ci suuf di sàkku ay leeral ci mbir yi ak yooyu déposé ak ay këyit ak bari na. Kon lu mel ni tax na ñuy bëgg rek fépp fu ñu yaakaar ni njariñ war na faa ne ñeel waa groupe bi ñu jéem faa doxantu. Sëñ Modou Kama, xam naa mel na ni jotaay bi des na tuuti nag, ndax photo yi nga xam ne jot nañ ko jël war nañ koo dugal ngir wane taarub dëkk ba itam nga leeralal nit ñi fii mooy fan. Xam naa heure boo disponible rek nga def ma sëñ defee ñu présenté nit ñi photo yi ñu gis dëkk bi ni mu rafetee ak développement bi fa am ci dëkk boo xam dañ ni mook Sénégal ñoo amandoo indépendance, wala Sénégal sax moo leen jiitu, moo leen njëkk am indépendance. Lu mu doon ab soñ ci ñun, ñu xam ni doxaguñ, ñu xam ni itam war nañoo roy ci organisation ak civilisation ba fa am incha allah. Xam naa ñu ngi lay déglu bu ñu noppaloo ba noppi rek bokkee ñu wane dëkk bi macha allah, dëkk bu rafet la.